Nit am nañu ci yaakaar lool ba ñu koy manifester de partout. Ñuy gërëm 2STV ginnaaw mooy ndey ji seex tëddee njaaxaanaay ba képp ku xewle mu def ci yow la mu war, la mu warloog yow ci wàllu visibilité. Ba ñi nga xam ne ñoo ñu ciy gunge mu di Nescafé, Eau Royal ak Orange Money ñuy ànd ak ñun ci émission bi, ñu ngi leen ciy sant bu baax, di leen ci gërëm. Waaye dañoo yëgle woon ci réseaux sociaux yi tey ak ci télévision bi ne leen dañu fi dalal kenn koo xam ne waxtaan wu yaatu la ñu bëgg waxtaan ak moom, jëmale ko ci xam Serigne Touba ak li mu indi, l'offre de Serigne Touba, waaye jaar-jaaru Serigne Touba ak gën a miin, gën a wekk, gën a fonk it li mu nu indil, ndax nu xam leneen ngir nu mën a jàng leneen ci Serigne Touba. Tey nag ñuy waxtaanee ñaari mbir yoo xam ne mën nañ ne gaa soriyaawuñ, waaye bu bii amuloon bii xëy na du feeñ. Bu Serigne Touba amuloon cofeel gu mu am, gu amut app, gu amut dayoo ci yonent bi, xëy na Iblis du ko tegali pax wala mu tegal koy pakk ba du ca mën a jaar. Loolu moo waran tey ñu bëgg a waxtaanee ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, ñu yëgal leen ne yéen a ngi ñuy seetaan ci 2STV, di ñu seetaan en direct ci YouTube, di ñu seetaan en direct ci Facebook, di ñu seetaan en direct ci Twitter, waaye rax ci dolli di ñu déglu en direct ci Origine FM 88.4. Ñu war a waxtaanee waxtaan wu yaatu woo xam ne ku déglu di nga dégg lu ees peq ci say nopp. Ceddo Murid Sadikh, maa ngi lay nuyu te di la bàyyi nga dalal suñu gan tey.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Pape Sidi, maa ngi lay delloo ab nuyoo, di tàmbalee ci samay kàddu ci turu Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant ak gërëm Cheikhul Khadim, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Tey fàttali bokki jullit yi, bokki taalibey murit yi, liggéeyu complexe islamique bi. Di ci soññe, di ñaan ñépp, kenn ku ne booy màggali nga xalaat kado bi ngay yóbbul sëñ Muntaxa mu neex ko lool, te gisuma ci lu ci dàq jëfal ko ci complexe islamique bii. Di dalal gan gu tedd nag, di sunu sang, di sunu sëriñ, di sunu kilifa ci fànn yépp, waaye di sunu soppe nag. Nit dina amub sëriñ, bëgg ko, sopp ko, fan ko. Yooyu yëpp nag dafa dajeeg sama diggante ak sang bu tedd bii toog di sëñ Ahmadou Mbàkke. Tey du ñu ruusal benn baat, lépp dañuy bëgg mu gànjaru ci nun. Ndax émission yi yëpp yi fi jaar neex na nit ñi, gis nga retour yi, waaye bii dañ ci am yaakaar lool. Ndax bi ñu ko tànnal, te Yàlla boole ko ci nit ñi sopp Cheikhul Khadim lool, ba bu koy waxtaanee da ngay gis kanamam mu belli. Moo tax sëñ Ahmadou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Ceddo, maa ngi lay ziyaar bu baax, di la nuyu, di la ndokkeel yaag Pape Sidi.
Ñu ngi lay ziyaar.
Di leen sant bu baax ci jataay yi nga xam ne yéen a ngi koy amal, muy jataay yu am solo. Ñu ci gën a xamewaat sëriñ bi, di ci gën a xamewaat yoonam wi, di ci gën a xam itam njub gi nga xam ne ci la nekkoon, doon ca woote jëm. Yow it ñu lay ndokkeel bu baax ci liggéey yi nga xam ne yaa ngi koy taxawee yëpp rek, di ñaan Yàlla mu nangu lépp dara ci Sëñ Tuubaa te defal la ci lu kawe njort.
Ceddo, dafa am loo xam ne tàmbalee nga ko.
Waaw.
Loolu moom gis nañ pas-pas bi nga ci am. Te da nga cee jot ndigal lu nu teewe. Muy Sëriñ Muntaxa wax ci làmmiñu boppam ne la loolu liggéeyu université bi jox naa la ci ndigal. Nga dem ci Sëriñ Bass Abdou Khadre mu baamtuwaat ndigal loolu ne eesal na ndigal li. Naam ruusul ci diggante bi, waaye gën la cee xëraat, gën la cee dolliwaat xiir, ndax fas lu mu daw daw dolli ko xiir jaadu na ca. Ma faral di la dégg ngay wax kàddu goo xam ne nag dafa neex ci dégg, te it significatif ci lépp. Mooy képp koo xam ne murit nga te bëgg mbégu Serigne Mountakha, ma dolli la ci ne képp kuy jullit te bëgg lu bégal Serigne Mountakha, benn mbir rek nga mën a jaare ci jot mbégam mbaa nga bégloo ko, moom mooy liggéeyu complexe islamique bi ñuy tuddee université bu Touba. Fan la liggéey bi toll?
Liggéey bi moom, li sëriñ bi wax ne bu mu laal suuf, boobaak léegi taxawul benn yoon. Nit ñi axtandikuñu ba noppi lundi ba dimanche li ñuy liggéey. Waaye Pape Sidi, ku doon màggali bis bii nga xam ne sëñ Touba dane ku sama mbég di sa mbég rek, nang ma ci sant la Yàlla. Mu wóor la ne jëmmi Cheikhul Khadim ngay fekk Touba, da nga seet la ko gën a neex, la koy gën a bégal, nga yóbbaaleel ko. Dafay bàyyi nag ay naal. Naal yooyu bi ñu laajee Serigne Mbacke Bousso, dafa wax ne bim ci xam bi ñu tollool nii gannaaw demu Màkka beeg yooyu, mooy jàngukaay bii nga xam ne moom la Serigne Mountakha naal. Kon képp koo xam ne yaa ngi màggali.
Fas yéene fekk Serigne Mountakha Touba, jàppal ne sa jëf ci jàngukaay boobu mooy cadeau bi dàqal Serigne Touba bi nga ko mën a yóbbul jamono ji ñu toll. Te it ku bégal Serigne Touba mbég mu gën a kawe jële ci moom ngërëm yu gën a kawe yi. Jamono yi du ñu tolloo ay mbir. Li Serigne Touba yittewoo fi mu ne nii mooy koo xam ne ànd nga ak moom ci liggéey bii ci jàngukaay bi. Te Pape Sidi, ku ci jëf araf wuñ ci jàng rek sa yool dikk.
Maa la wax loolu.
Te ilaa yow mi diini lay doon. Na ko nit ñi xalaat, jëf ju gànjaru la Sëñ Kooka lu mu jàng bu ëllëgee, lu mu wax, lu mu jaamu Yàlla, lu mu mën a doon, dañ lay fay rek.
Am na lu ñu naqari ci réew mi. Fay gu àpp.
Kon Bu du daxaran uddi mu fekk sanaay diirub jamono lay doon. Waaye pour entrer dans le vif du sujet rek, sëñ Ahmadou, nit ak Iblis, lan mooy seen problème?
Waaw, jërëjëf sëñ Ceddo. Iblis jëmm la joo xam ni dafa noonu doomu aadama, noonoo goo xam ni dafa yàgg lool, ndax dafa gis ne doomu aadama da ko xañ xëy na tolluwaayam ak darajaam jëm amoon fi suñu borom tabaaraka wa taala. Ndax Iblis, borom xam-xam yi wax nañ ci lu bare bari, waaye li gën a wér mooy cosaanam jinne la. Yàlla dogal nag mu amoon cër, ndax fii ci suuf si ñoom njëkk doomu aadama yi defi ne jinne yi ñu ngi fi woon. Ñu yàq fi itam yàq gu rëy rëy. Mu bokk ci ñi nga xam ne Yàlla da ko digal ñu ñëw dindi fi yàq googu yi. Mu def ay liggéey yu am solo. Ginnaaw ba nag suñ borom yigal malayka yi, moom mu amoon tolluwaay boo xam ne dem na ba àggale ko ca biir malayka yi. Donte nag am na yeneen i wax, am na jàpp ne Iblis cosaanam malayka la ak ni ñu ko xamee, waaye li gën a wér mooy cosaanam jinne la woon. Yàlla dogal nag sunu borom wax ne dina wut mbindeef moo xam, dina sàkk mbindeef moo xam ni mooy doon xalifaam ci kaw suuf. Yenn borom xam-xam yi jàpp nañ ne Iblis booba daa jàppoon ne moom kese la war a doon ak ay mbokkam. Bi nga xamee nag sunu borom sàkk na mbindeef moom yi muy doomu aadama, te digal mbooleem malayka yépp ñu sujjootal ko, maanaam ñu jox ko cër. Sujjoot bi mooy ñu nuyu ko, warmaal ko, jox ko cër, sukk fi kanamam. Loolu malayka yépp def ko. Iblis nag lànk. Ba mu lànkee, sunu borom da ko dàq, da ko génne ci yërmandeem, ba pare rëbb ko itam, rëbb moo xam ni da ko topp, nga xam ne moom ak mboolem lu taq ci moom duñu jaar àjjana, duñu duggaat ci ngërëmul Yàlla, te Yàlla génne na leen ci ba ilaa yawmi diin. Loole nag génne googu ñu ko génne nag ci sababu doomu aadama moo tax mu noonu doomu aadama yëpp. Nga xam ne dafa wax suñu borom ne ko ginnaaw génne nga ma ngir ñoom ñi duma leen bàyyi, la aqudanna lahum siratakal mustaqim, dinaa toog ci sa yoon wi, du ma bàyyi kenn jaar fi wut si la, du ma bàyyi kenn jub, du ma bàyyi kenn baax. Li nga bëgg ci doomu aadama yi ba tax nga def nga tànn leen def leen xalifa, loolu du am mukk. Mooy dinaa leen yàqal ñoom ñëpp. Loolu mooy jafe-jafe Iblis ak doomu aadama ci gàttal. Sëñ Thierno.
Iblis moomu nga xam ne loolu dox na ci sunu diggante. Moom bi ko Yàlla dàqee ci yërmandeem, ndax da koo neenal ca la mu ko doon jaamu ak la mu ko doon liggéeyal, ndax da koo wàcc mu torox rek, wala am na lu mu ko fay ba tax mu yor kàttan gii mu yor ak nii mu mel sunu diggante ak moom di ñu yàqal?
Waaw, jërëjëf sëñ Thierno. Iblis moom suñu borom da ko kattanal nag. Da ko kattanal ñaareel ba jëmmi cosaanam rek, jinne dafa am ay capacité yoo xam da ko am. Dolli ci itam mu yàgg ci biir malayka yi comme niñ ko xamee. Ndax bi suñu borom di wax wa id qulnaa lil malaikati isjudu, maanaam malayka yi la waxal. Te muy ngoon ci seen biir. Fa sajada al malaikatu kulluhum ajmaun illa iblis, nga xam ne moom da ko seete ci seen biir. Kon loolu it tax na mu am xam-xam itam, xam am na capacité, am xam-xam, am doole, xam ni muy def ba yàqal nit. Yëmul ci loolu it, dafa am njaboot it. Dafa am maanaam ak njaboot ci biir jinne yi ak ci biir nit ñi, ñoo xam ne ñoom lay jëfandikoo. Te ku ci gën a mën a yàq, kooku koy gën a jege, kooku lay gën a gërëm, kooku lay gën a bëgg. Am na xadis boo xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xadis bu imaam Muslim ak yeneen riwaayaat yu wax ne bis bu ne seytaane, xam nga nit ku ne am na seytaane bu nekk yow, boo xam ne moom moo lay topp di la sa ay xalaat yu bon ak ay xalaat yu ñaaw. Fi ne xalaat yi gën a yàq adduna bi, boo seetloo xalaat yi seytaane la.
Dugg nañ ci lépp, dugg nañ ci politique bi, dugg nañ ci média yi, dugg nañ ci diine ji, dugg nañ ci lépp. Fu ci ne dañ fexe ba sërxal ca, toqal ci xel yi ñi jiite ay xeeti xalaat yoo xam ne xalaat yu bon lay doon, yoo xam ne day wëlbati jubluwaay bi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon jëmbat ak li Yàlla bëgg ci doomu aadama yi.
Mbàkke, Man de bëggoon naa xam moom Iblis, ba àdduna bi dee àdduna ca jamonoy aadama ba léegi mu ngi fi, moom nan lay def ba mën a nekk ci nit ku ne?
Waaw. Waaw, Iblis nag moom daa yonente bi wax na ne dana daw ci biir doomu aadama majra dami, maanaam am na capacité dugg ci sa biir yaram, waaye du ñëpp la ko man. Moom lim gën a man mooy di la rafetalal ci sa xel, toqal ci sa xel ay xalaat yu bon. La uzayyinanna lahum, ni mu ko waxee, wala ughwiyannahum, maanaam di la bewloo ak di la sa ay xalaat yu bon. Moom nag wuute na ak bakkan. Masalan bu koor ñëwee, xam nga dañ koy tënk. Bakkan moom da ngay des ak moom. Iblis dañuy wax ne maanaam ay saytaan rek, ni mu wuuteeg bakkan mooy moom bu lay digal lu bon, yitte mooy nga def lu bon rek yow, waaye du taxaw ci faw nga def nangam. Maanaam bakkan moo naan la faw nga lekk-lekk sàngam, wala faw nga mooy Yàlla sàngam gi, faw nga def nangam, nga xam ne da ci taxaw. Boo bañee itam mu continuer di insister ba keroog nga koy def. Bu dee Iblis nag moom da lay digal moom faw defal lu bon rek, benn waxal lu amul, boo ko mënul jëwal, boo ko mënul jëlal yëfi jàmbur, boo ko mënul dégg nga maanaam sàccal, njaalul, mi nga muy dem. Moom lu mu la digal boo bañee mu digal la ci des. Noonu lay digal maanaam kenn ku ne. Waaye nag doomu aadama Yàlla bayiwu ko, boole na ko malaaka moo xam ne da koy digal lu baax fi wetam. Malaaka moom itam day toqal ay xel, maanaam xalaat yi toq ci sa xel yooyu am na ci yoo xam ni seytaane si moo la koy, waaye seytaane ba tey ñemewu turu Yàlla da koy dàq. Nit ki li feeg mi ngi baax, gëm Yàlla gu dëgër rek fi ne ku ko am, ngëm Yàlla gu dëgër ku ko am, maanaam seytaane su du la ñeme. Xëy na loolu buñ ci mën na jël waxtaan.
Incha Allah, ndax xam nga ñeenti noon yi ñuy wax, muy bànneex, bakkan, seytaane ak addina. Noonu du xëy na am na ñoo xam ne duñ leen mën a xàmmee. Loo def ci lu bon rek dañ naan seytaane ko def.
Moo ko def la, waaw.
Waaw, te ñeent ñooñu it baax na. Léeg-léeg lu ci ne nga xam ni mu lay gàllankooree ci sa dund, sa digganteeg li la sa borom digal. Kon daal du Iblis rek la ñu am ci noonu boo xam ne moom
Iblis moom mooy noon bi gën a mag nag, ndax moom mooy jëfandikoo àdduna ngir maanaam moo lay rafetalal àdduna. Maanaam day am mbir yoo xam ne yu ñaaw a ñaaw la ci xel yépp ak ci nit ñëpp, waaye dala koy rafetalal ba yow mi koy def da nga jàpp ne lii mooy li gën a rafet ci kaw suuf. Fi ne nit ñi nga xam ne ay moykat Yàlla lañ di def lu bon, fi ne mbon googee ñu nekk, damay bañ a tudd ay mbir, waaye xam nga ay mbir yoo xam ne yu bon la, yoo xam ne ñëpp dañ ko seexlu, te ña koy def day rafet ci ñoom. Maanaam fi ne nun ñi gëm Yàlla dañoo am tawfeex suñu borom rafetalal lu ngëm ci suñu kanam, moo tax fi ne ñu mën a gëm nii. Waaye am na ñoo xam ne ngëm googu rafetul ci seen kanam. Maanaam doomu adama la muy ne benn Yàlla defal ko tawfeex ngëm rafet ci kanam, mu seexlu ak kéefër, seexlu lu bon, seexlu ak caay-caay. Waaye caay-caay googu yi nag am na ñoo xam ne moo rafet ci ñoom, moo neex ci ñoom. Ñoo loolu Iblis moo koy rafetal ci seen xar kanam, ci seen kanam.
Kon conseiller bi, maag yow ak keneen, am na kuy nekk ci sa nopp tout le temps di la xalaatal. Ndax dégg nga li mu wax, lu ci bari ci xel lay jaar. Day ñëw fekk la nga toog tranquille, mu mel ni yow am na koy waxtaanal.
Le conscient et le subconscient.
On en parle peut-être, mais kii moom lim lay xalaatal lépp lu naqar Yàlla rek la. Di la encourager ci nga dugg ci, di la indil ay argument yuy wane ne lii moom maanaam def ko dara nekku ci.
Nekku ci mi ngoog.
Di la merloo, mel ne lu lay merloo aussi.
Déedéet.
Parce que bëri na ñoo xam ne
mer mi sax après la, c'est-à-dire mer mi ay circonstances a koy indi. Xam nga nit mën na laa tooñ. Waaye boo dee
Ci sëñ Thierno, loolu am na misaal. Masalan Sayyidina Adama alayhi salaam yi nga xam ne mooy maam yi doomu aadama yi. Xam nga suñu borom bi mu ko sàkkee da ko dugal ci bërëb bu mu tuddee aljanna. Aljanna boobu borom xam-xam yi wax nañ ci. Am ñu ne fii la woon, am ñu ne feneen la, loolu am na coow lu bari bari. Waaye lu mën a xew, dugaloon na ko bërëb bu ñuy wax aljanna. Nga xam ne bañ fa nekkee lépp dafaa nekkoon. Amuñu benn jafe-jafe. Luñ bëgg am ko nañ ko bëggee, te amuñu te togguñu leen woon jëf. Amul leen lu leen di sonal. Waaye nag dañ leen tere woon benn garab. Suñu borom ne leeral ñu ci alxuraan ni seytaan ñëwee ba fexe ba génne ko foofe. Mooy la ci njëkk mooy hal adulluka ala shajaratil xuldi wa mulki laa yabla. Dafa ñëw dik ko loo xam ni boo ko defee da nga fi sax ba faw te dootoo faatooti. Dootoo xam nga doomu aadama li mu gën a bëgg mooy maanaam nekk fi di wéy, maanaam bëgg fee jógee daal, bëggut a dee, bëggut a Xëy suba maanaam génn àdduna wala génn ci xéewal yi ne loolu du ko bëgg a mukk. Mu dik ko. Yëmul ci loolu, fa waswasa lahuma sheytaan, maanaam di leen sa xalaat, di ko wax, di ko wax waxaat, di leen ci sóob ba di jax-jaxal seen. Xam nga nit ki mën nañ laa wax benn mbir nga ne lii moom du ma ko def moom, lii du lu baax. Waaye buñ la saxee sayee de sa maanaam sax ci di la ko wax, bu yàggee mën naa gën a woyof ci yow ba mujj mën nga ko nangu. Te yëmul ci loolu, fa wa qaasamahuma inni lakuma la mina naasixiina, maanaam mu giñal leen àgg ci giñ ci Yàlla ne leen lii mooy li gën.
Cey.
Garab gi bu ngeen ci mosee da ngeen nekk ci nguur goo xam ni dara du ko wecc, te di ngeen fi sax di biil, te du ngeen amati digga leen digga dig bañ mos ca ba Sayyidina Adama alayhi salaam mos ca. Ba mu ca mosee nag, dégg nga leen Yàlla génnee ci bërëb boobu di àjjana, indi leen nag ci tumuranke gi ñu nekk tey, muy fii ñu ne nii.
Loolu gannaaw ngiiñ ga la ko def.
Gannaaw
Gannaaw bi mu ko giiñalee ne ko loolu mooy li gën.
Waaw, gannaaw bi mu ngi ñëwee wa qaasamahuma, loolu moom lépp maanaam ngir génne ko. Maanaam Alxuraan dañoo nettali fi mu jaar ak moom. Mooy dig na ko, jax-jaxal na xelam. Waswasa lahum sheytaan wa qaasamahuma, giñal na leen itam, wax leen ay ngëmu yoo xam ni tax na mujj ñu def la Yàlla doon tere. Maanaam suñu borom génne leen nag.
Maanaam boo ko lekkee dootoo jóge ci.
Waaw,
fii nga nekk, yow yaay nekk palaasu Yàlla ak yooyu nga xam ne.
Mi ngoog. Mi ngoog, waaw, fa dallahuma bi xurur, loolu suñu borom wax mooy lam leen doon wax ak lam leen doon dig lépp dara amu ci.
Cey.
Waaye rafetal na ko ci seen xel ba jàpp ne lii de moom xëy na du doon lu aay. Nga xam ne te itam ci Yàlla la ko jaaree, da leen wax ne lii Yàlla maanaam boo ko defee du tax.
Ñoom it ñu daal di mos rek.
Ñu daal di mos ci mbir ma.
Mais Ceddo, dafa mel ne Mbacké, dafa mel ne même procédure boobu, léeg-léeg mu mel ne yenn droit de l'homme yeeg yooyu dañuy jël si wàll bi gën a sensible ci société bi.
Loolu yóbbu leen.
Par exemple góor jigéen, ñëpp xam nañ ne dafa daganul ci benn diine. Sur les trois religions révélées.
Dafa ñaaw sax. Maanaam dafa ñaaw sax, maanaam dafa xel mu rafet da ko seexlu daal.
Mais dañ koy jël jaarale ko ci ay film yoo xam ne jigéen ñi dañ koy faral di seetaan, mooy novelas yooyu di la ko bëgg loo ndànk-ndànk, da ngay dem ba dootul graaw, mu nekk lu banal ci yow. Dafa mel ne processus boobu la Iblis utilisé woon.
Boo xoolee, xam nga mi ngi lay wax ne la seytaane daf lay xelal. Léegi nag yow ci sa imagination léeg-léeg nga mel ni daa am koy waxtaanal. Bii ngay wax, xam naa bu doon kuy répertorier ngànnaay iblis yi, ci bu moderne yi lay bokk. Mooy télévision bi nga toog jàkkaarloog moom, di gis lu naqari Yàlla rek ba dem ba miin ko, ba mu ordinaire ci yow.
ba mu nekk lu banal.
Waaw, mooy yii ngay wax rek. Te loolu gis nañ ko ci xarala yu bees yeeg yëpp.
Wallahi.
Ngir rek bëgg koo woyofal nit ñi, ndax dégg nga li mu wax, dane daf lay xalaatal lu ñaaw, di la ci encourager ba mu woyof ci yow.
Macha Allah.
Waaye moom ni dafa mel ni Iblis ni muy ñi muy jëflanteel, niveau yi tolloowul.
Loolu wér na. Iblis
Day mel ni am na lu mu beral yonent yi.
Amul sikk.
Waaw.
Xam nga Iblis moom, bi nga xamee ne suñu borom dàq na ko, génnul suuf si. Maanaam jinne yi ba tey ci suuf lañ dëkk. Mën nañoo génn suuf si tuuti, waaye mënuñoo dëkk feneen daanaka. Fii mooy seen, loolu la borom xam-xam yi gën a wax. Waaye Yàlla def na su yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci benn xadis wax na ne arasam la yor, gàngu naayam la yor gu mag, bërëb bu taaru boo xam ne ci digg géej gi la ko teg. Nga xam ne ma ku muy feeñu itam foofu la lay wan ne la mooy aras suñu borom wala nangam ak nangam. Suñu borom nag bi mu ko dàqee dana ko mën ngaa dem, jox ko itam kattanu maanaam mën a bewloo doomu aadama. Qaala dhhab fa man tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaaukum jazaan mawfura wastafziz man istataata minhum bi sawtika wa ajlib alayhim bi xaylika wa rajlika wa sharikhum fi l amwali wal awlaadi wa aidhum wa ma yaiduhum shaytaanu illa gurura. Jox ne ko mën nga leen a mën nga ànd ak ñoom ci lépp, bokk ak ñoom seeni alal, bokk ak ñoom seeni njaboot, dig leen itam lu la neex, te xam ne sa digg yëpp it dara du ci doon dëgg moom. Waaye nag ku ànd ak yow it ëllëg aji jahannama ngeen jëm, sawara ngeen bokk jëm. Lu laaj
ci yonent yi.
Waaw.
Waaw, mi ngoog.
Maanaam lu mu beral yonent
Léegi moom bu dee sunu classe gi nit simple yi, kenn ku ne la booleeg seytaane bu ndaw boo xam ne moom moo lay sa lu bon.
Seytaane yu ndaw lañu.
Seytaane de, waaye seytaane yooyu nag mën nañ seytaane. Maanaam li ma jublu mooy nabiyu ak waliyu wu mag dëgg dëgg ñooñu iblis maanaam ñooñoo koy tax a jóg. Maanaam sunu classe gi ndax dañuy wax ne am na yonent boo xam ni wala kenn ci awliya yi dafa mës a gis iblis, Yàlla wan ko muy defar ay fiir. Nee na mu laaj ko waaw fiir yi lu tax Mbaa man bokkuma ci ñi ngi koy defaral. Mu ne ko de yow jëraloo ma ay fiir.
Àggoo ci niveau
Waaw, yow àggoo, yow loolu yow jëraloo ma ko. Yow moom yow sa mbir yomb na.
Cey.
Ne ko ñii ñee ko tax a jóg ñeneen la. Nga xam ne kon yonent yi gën a mag, ñoom Iblis ci moom mooy moom lay moom mooy jàmmaarloo ak ñoom. Ku mel ne Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñu war a waxtaane nii, danañ ci ñëw. Dafa wax ne seytaane bi nga xam ne moom lañ ko booleeloon, da koo faat moom Sëñ Tuubaa. Waaw, bu mu ko faatee nag la Iblis nag ñëw jàmmaarloo ak moom.
Moom ci boppam.
Waaw, moom loolu moo indi xeex bi seen diggante nekk xeex bu rëy, bu metti, bu tar, bu bari ay mbir itam. Waaw, te loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam wax na ko, wax na ne doomu aadama ju ne am na seytaane bu ko Yàlla booleel. Wax ne ba ci man mii, ba ci moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nee nag man Yàllaa ma dimbali mu tuub, mu jébbalu, fa aslama ak fa aslamu.
Seytaane bi àndoon ak yonent dem ba tuub.
bi ànd yonente bi alayhi salaatu Waaw, dem ba tuub. Am na benn riwaay fa aslamu mooy mu mucc ñoom, maanaam riwaayaat yi benn, maanaam Yàlla musal na ko ci moom, wala boog seytaane ba jébbalu na nekk jullit. Lu ci ne yonent maanaam.
Ndax def Iblis defloowul yonent yi lu ñuy réccu, ndax am na yonent yëpp mucc nañ ci moom.
Waaw, loolu dañ koy nettali ci ku mel ne Sayyiduna kenn ci yonente yi. Wax nañ ne Iblis mas na ko feeñu. Bi mu ko feeñoo, wax ko ne ko ma waa kenn ci yonente yi. Wax nañ ne Iblis feeñu na ko. Bi mu ko feeñoo nag, mu laaj Iblis naka nga def ak nit ñi. Ne mu ne ko nit ñi ñetti xeet lañ. Am na ñoo xam ni waxtu wu ne dañuy jéem di leen yàqal, waaye suñ pexe du sotti. Suñ demee ba jàpp ne jekku nañ leen rek, ñu delluwaat ceeg mbaax, delluwaat jub, rëccaat ñu. Ñooñu mooy ñi nga xam ne moom waxtu wu ne dañuy jéem ci ñoom, mën nañu leen a jéemalit, waaye suñuy pexe du sotti ci ñoom. Ñaareelu nit ñi mooy ñi nga xam ne moom maanaam jekku nañ leen moom. Nga xam ne seen xale yi ni ñuy def ab bal ci mbedd yi di ko sànnante, noonu lañ leen di sànnante, nga xam nu ñu neex lañ leen di wëlbate. Ñetteel bi nag ne mu ne ko mooy yonente yi. Yonente yi ñoom Yàlla def na mënuñ ci ñoom dara, ndax dañoo am isma, Yàlla da leen a musal, nga xam ne mënuñoo agsi ci ñoom. Ñetti xeet yooyu moo ci am. Nee na nag mu laaj ko moom yonente boobu, ne ko ndax mas nga ma jekku bis? Nee na Iblis ne ko am na bis boo xam ne de booba da nga doon xewlu, xewul gi neex, ma di la sóob di la ca jax, ngay xewlu ba mujj xewlu lu ëpp la nga daa xewlu. Bis booba julliwoo ci guddi gi, da nga nelaw ba fajar. Loolu boobu la man ci yow. Mu ne ko nag moom bis ne ko tey dootuma lekkati ba suur. Iblis ne ko man it bis ne ko tey dootuma labiré doomu aadama.
Doomu aadama.
Dootuma xamal sama benn secret.
Mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog. Loolu daal mooy li nga xam ne xëy na mën na koo def ci yonente yi.
jaar na ko Yonente yi.
Mi ngoog, waaw.
Waaw, Serigne Touba moom nu mu def ak Iblis? Parce que sëñ bi dégg naa léegi mu ne seytaane bi ñu ko njëkk a booleel daf ko rey. Léegi moom ginnaaw ba moom mission bi yëpp moom moo doon liggéeyal lislaam ak dox ci ba mu dee tuut tànk ba muy woote yoonam. Xam naa war na fee jàmmarloog booba ak boobu muy dégg naa am na foo xam ne Serigne Touba mu ngi fay wax ne tàqalikoo na ak Iblis. Balaa boobu fan la jaar ak Iblis balaa ñu tàqaliko?
Waaw, Iblis day diggam ak Sëñ Tuubaa diggante bu rëy, ndax Iblis dafa am ngànnaay yi boppam. Xam naa sëñ Ceddo dégg na am na gëstu bu ma ci defoon, boo xam ne lim naa ci lu xaw a jege 100 ngànnaay yoo xam ne Alxuraan tudd na ko, yoo xam ne Iblis da koy jëfandikoo ngir yàqal doomu aadama. Sëñ Tuubaa itam am ngànnaay yi boppam yoo xam ne moom lay jàmmarloog Iblis. Loolu mooy indi xeex boobu ñu di ko wax. Waaye nga baal ma, yonente bi ma doon wax léegi Seydina Yaxya la alayhi salaam. Waaw, dama réer, Seydina Yaxya alayhi salaam moom lañ nette loolu. Loolu mi ngoog.
D'accord, kon ñu dellu si ci mbiri Serigne Touba.
Waaw. Léegi Iblis moom ma xamul ba xam ngànnaay yi moom yëpp du fi xaj.
Déedéet, yenn ci yi mu beral Sëñ Touba yoo xam ne
Waaw kay, am na ngànnaay yoo xam ne moom Sëñ Tuubaa kese kese la ko beral.
Yooya bokk na ci Iblis day jëfandikoo ay doomu aadama ngir yàqal ñeneen. Maanaam daa jëfandikoo tubaab yi ngir gàllankoor liggéeyu Sëñ Tuubaa. Loolu benn la ci ngànnaay yoo xam ni Iblis jëfandikoo na ko ci jàmmarloo gi mu jàmmarloo sëriñ bi. Jëfandikoo yi dem ay yenn ti nit lu mel ne naaj yi masalan ca Mauritanie.
Ci Mauritanie.
Benn naaru gànnaar boo xam ne dafa ñëw jébbalu ci sëriñ bi. Mel ne taalibe. Waaye Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana dafa wax ne moom seytaane moo ko ngemm rek. Waaw. Ba mu jébbaloo, sëriñ bi nangul ko njébbal gi. Jox ko ay bayit yoo xam ne da ko wax ne ko nga di ko saxoo bis bu set, nga di ko jàng. Nga xam ne moom daa mujjoon du selaw, waxtu woon da koy jàng. Ila siwaaya durru ka sheytaani. Ñetti bayit la, waaye xam nga bayit yi moom bu xamoon dara rek dara xam ne loolu. Waaw, Sëriñ Tuubaa da wax ne seytaane mënta agsi fi man. Lor itam mënta agsi fi man. Maa lahuma alayya min sultaani. Maanaam lor ak seytaane, seytaane ki loram daal mënuñu agsi fi man.
Mënuñu agsi ci man.
Bayit, ñetti bayit la. Allahu rabbi wan nabiyul mujtaba salla alayhi man hadahu wajtaba xilli wa xibbi wa aba madarrati waraama min rabbil wara masarrati. Ñetti bayit yooyu la ko jox ne ko dee ko jooru. Waa ji di ko jàng waxtu ne nga xam du selaw moom. Tëdd moom, tëdd wala lekk wala julli, yooyu moo koy tàggaleeg moom. Waxtu ne mi ngi koy wax. Waaye genn guddi nag Cheikh Mouhamadou Lamine Dagana nee na ñu gis ko mu summeeku, ndax xam nga booba ci digg àll bi ci lëndëm gi bu solee ay yére yu day fes.
Day feeñ, waaw.
Mu simmeeku ba na nga xam ne dara waru ko. Mu dem nag wuti bërëb ba sëñ ba ne, ba mu ne fekk sëñ bi mel ne luy dallu, mu jël jees yi yëkkati ko di xool fan la ko war a door sëñ bi. Fekk na booba am na kenn ci mag ñi ànd ak sëñ bi ku nekkoon ci jàkka ji di julli, di dundal guddi gi. Kooku moo gaaw wax ko bëkk néegu sëñ bi, ñu ñëw fekk ko mu tiim ku baax ki ba nar ko dóor jaas ji. Yàlla dogal nag nee na ñu songoog moom rek, ànd ak moom dalu fële, yuux yi bari. Sëñ bi mu jógee nag ci la leen wax ne nañ ko jégal. Wax ne buñ ko def dara, daal di koy boole ak yeneen i gaay yi ne leen yóbbu leen ko ba ca poste ba. Poste gendarmerie.
Mu jox ko tubaab yi.
Waaw.
Seen alal la.
Booba xam na ne ñoom seen alal la, waaw, mi ngoog. Ñu mel noonu, xam nga loolu ci ngànnaay yi nga xam ne itam, lu mel ne ca biir tukki ba sëñ Basiru wax na koo xam ne dana moom jëmmi seytaane la yor moom. Nga xam ne mbugal mu ne teg na ko sëñ bi. Xam loolu yooyu, masalan Sëñ Tuubaa daana wax ne seytaane bi mu gisee sama liggéey bi jag gi mu jag, mu xam ne mënu ko yàq, dafa wax ne dinaa ko xajamal. Ne ni mu koy xajamale mooy kum gis melul na mu war a mel, mu ne la kay tuddoo kii, kay tuddoo Sëñ Tuubaa. Ne loolu ci ngànnaay Sëñ Tuubaa, ngànnaay Iblis yim xeexe sëriñ bi ci la bokk.
Ngànnaay Iblis la.
Mooy mboolem ñi nga xam ne meluñu nañ war a mel, boo gisee Sëñ Tuubaa la ñu tuddee, la ñu tuddoo. Maanaam bari na ko bari nañ ko.
Ah, bari leen nañ ko lool, ñoo xam ne Boo leen xoolee du ñu la nuru dara, du ñu yor melokaanu nit sax ku nite.
Ngoog.
Waaye dañ naan man Sëñ Tuubaa laa gëm, moom laa yaakaar. Waaw, te
Man kay léeg-léeg sax damay wax ne maanaam boo demoon ci ñi gën a dëng, ñi ci bari ay murit lañ.
Waaw.
Waaye nag maanaam bëgg ñi ci bëgg Sëñ Tuubaa nag am na ci ñoo xam nag xëy na seen bakkan leen man.
Dëgg la.
Waaye teewul bëgg nañ sëriñ bi,
Loolu sax xam naa ne dinañ ci dikk ndax li tax diggante bi doy waar. Mooy yaakaar naa wax nañ ne yonent bi moom benn xalaat la am bi muy dëddu, mooy xeetam.
Ndeysaan.
Bëgg leen a ràmmu, yërëm leen, yërëm leen, am na yërmande ci ñoom bi muy dem.
Ndeysaan.
Loolaa tax suñu borom ñeewante ko. Te Sëñ Tuubaa mel na ni ci yéeneem ak yitteem bi mu jógee, lu xett li mbindeef yee ko tax a jóg.
Kese, kese, waaw.
Waaw. Xam naa nag loolaa tax Iblis moom beral ko mbir spécial, ndax bu mission bu réussir rek, dana ko yàqal loo xam ne
Ba tey Iblis jëfandikoo na beneen ngànnaay boo xam danaa koy wax, mooy wahabiya. Wahabiya, yonente bi dafa wax ne maanaam xarnu seytaan fi wahabiya juddoo muy Najd. Dafa wax ne hunaaka yatluu xarnu seytaan. Ne xarnu seytaan foofu lay feeñe. Léegi nag buñ seetloo jëmmi wooteb sëriñ bi itam, bari na xajamal goo xam ne ñi ñuy tuddee wahabiya ñu ngi ko ci dugal. Ñu ngi ko ci jéem a xajamal. Te loolu liggéeyub seytaan rek la. Masalan tey mën naa la jox misaal ci ginnaaw, am na ñaari téere yoo xam ne bind nañ ko. Al mutanabbi'uuna fil islam wa xataruhum ala al fikr wal mujtama. Benn docteur saudi bu ñu wax Ghalib Ibnu Ali al Awaaji moo ko bind. Nga xam ne dafa wax ne ñi nga xam dañuy woote yonent, wax ca wax yoo xam ne dara wéru ci.
Te xam nga loolu ku ko liir ma da nga ci jaare bañ sëriñ bi moom.
Waaw, te fekk wootewul
te la muy wax sax dara da ca wérut. Am na sunu mbokk mu baax ku ñuy wax sëñ Souleymane Badiane, tontu na ko téere bu am solo, tuddee ko Alkawkabu Durri fii naqdi mazaimi Gharib ibn Ali. Am na beneen gëstu itam boo xam ni ki ko def sax fii ci dëkk bi la dëkk, ci réew mi la dëkk. Ab kay la nii, daanaka du téere, mënuñu ko tuddee téere. Mu dajale ci wax yoo xam ne dara amu ci.
Dara amu ci.
Moom it am na sunu mbokk bu baax ku ñuy wax Oustaz Moussa Daouda Ndoye, bind na ci téere bu am solo, leeral tontu yu am solo ci wax yooyu. Mu tuddee ko Tanqibaatun Mujaza ala risalat Sidi Kunta, ku ñuy wax Sidi Yaxya Kunta moo ko defoon. Tudde woon ko at tariqatul muridiyya ardun wa naqdun fi dawil kitaab wa sunna masalan. Loolu boo ko toppee mbind yooyu da ngay ne itam seytaane xeex bi mu xeex sëñ bi jaare na ko ci wahabi ngir xajamal image u Sëriñ Tuubaa. Waaye Yàlla def na Sëriñ Tuubaa am na murid yoo xam ne ba léegi ñu ngi taxaw di ci défendre image sëriñ bi.
Loolu lu mat a taxaw la. Ndax xam nga wahabisme du école fiqh, du école tasawuf, jàngalewuñu dara, jàngalewuñu théologie, jàngalewuñu dara. Tey maanaam moo wahabisme ci boppam, ambassadeur Russie bu Constantinople moo ko jëkk a wax en 1883. Boobu fekk na phénomène bi nekk lu doy waar ci biir Arabie Saoudite. Li ci des it mooy dañ leen di fay, organiser leen ngir ñu ñaawal l'islam. Man bi ma ci defee ay gëstu itam, gis naa li ñuy wax totalitarisme islamique, maanaam ku mel ni Abu Bakri al Baghdadi, bi muy def xutba sax ci bi mu duggee Bagdad, gis nga muy wax ne jullit ñi nañu ñëw jaayante ak moom ndax moo fi nekkal Yàlla ci kaw suuf, nangam ak nangam. Mais franc-maçon la. Il a été coopté à Guantanamo. Abu Bakri al Baghdadi, bon, rey nañu ko sax, mais ces courants de pensée violents nga xam ne amuñu respect ci dara, ba noppi noo mën di jéemee l'islam rek ñu génnee la yow, maanaam ñoom dañoo ubbi buntu rek, ku ne nii rek ñu ne la génnal l'islam, boo su jootee génnal l'islam, loo def rek génn nga. Loolu nag defe naa ku am xel tuuti rek.
Totalitarisme moo waral ceddo tey Paris mun nga fa dem fekk fa imam boo xam ne, baal leen ma ci kàddu gi, mais góoru ñaari
Waaw, xam nga essayé nañu ko. Bon, am na yoo xam ne c'est déjà passé dans l'église. Boo demee ay Scandinavie, ay Suède ak yooyu, da nga fay fekk léegi ay labbe yu jigéen. Léegi nag xalaat yooyu tamit dafa bokk ci xalaat yu bon yi nga xam ne léegi dañ koy jéem a dugal ci l'islam.
Loolu
Yooyu yëpp daf ci bokk.
Ay galgal yu bari yu ci mel ne programme mu Iblis moom mu ngi
Mi ngi noonu moo tax les pensées wahhabites sont très dangereuses.
Très dangereuse.
Amul lu ñuy apporter l'islam. Y a rien de constructif là-dedans. Ci kaw jullit ñi rek la ñuy dal. Bu ñu xëyee ci kaw jullit ñi la ñuy ne ba jant bi so.
Léegi jullit ñi bu ko defee ñi muusul nekk fa di tontonteeg ñoom mbaa ñuy saaga.
Li ci gën a bon sax mooy werante boobu ñu lay def loo. Te bu fekkee ñun murid yi, dégg nga li sëñ Touba wax, sëñ Saliou daana ko faral di nettali lu bari, werante, biddanti ak téesante, ku koy def doo àgg. Waaye ñoom am nañu jot, am nañu ay groupe WhatsApp, ay salarié lañu. Boo duggee mën nañuy weranteeg yow ba yomal xeyam ci ngoon, dara dérangé wu leen.
Mais man bëggoon naa xam Serigne Touba, jamono jiñ ko jàppee yóbbu ko ci yoon wi, 7 at ak 7 weer. Ce qui veut dire que 7 koor fekk na ko fa.
Waaw, mooy ci li ñu bëgg a dugg nii rek, ndax sëriñ bi dafa mel ni dafa gis soppem bi ci jàkkee Daaru Xuddoos bi.
Alayhi salaatu wasalaam, waaw.
Waaw.
Kon bu la neexee bëgg damaa ñëw ci Sëñ Tuubaa itam am na ngànnaay yu boppam yoo xam ne moom la jàpp.
Moom la jagleel Iblis.
Am na itam fu mu jaar ak moom daanaka diirub dund gi, waaye xam ne loolu du ci xaj.
Waaw, noo ko mën a tënkee rek ci nu mu la jubloo rek.
Ni ma ko tënkee mooy Sëñ Tuubaa moom Yàlla la àndal. Ndax dafa jëmmal leerug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa jëmmal njubug yonente bi, dafa doon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zahiran wa batinan ci jëmmal diine ji ak yeesal ko ak taxawu ko ak jàngale ko. Loolu moo tax maanaam jëmmi Iblis moom du mën a maneeg sëñ bi, ndax Iblis ak lëndëm la, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo dig leer. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Sëñ Tuubaa da wax ne yonente bi mooy jëmmal léppi leer aku yiw aku mbaax. Iblis nag mooy jëmmal ak mbon aku lëndëm. Lëndëm ak leer nag duñ daje mukk.
Duñ daje mukk.
Sëñ Tuubaa nag dafa donn rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy jëmmi leer moom, sayyidina nuuri rasulillahi, noonu ma ko waxee. Moo tax moom ngànnaayam yëpp su daanaka ngànnaay suñu borom la, ndax day wax ne moom Azudu iblisa bi daatillaahi, jëmmi suñ borom mooy ngànnaay li may xeexe iblis. Am na feneen foo xam day wax ne wéeru ci moom ak ñaan ko ak dellu ci suñ borom, loolu mooy sama ngànnaay. Am feneen foo wax ne laa ilaha illa allah, baat boobu laay xeexe iblis.
Laa ilaha
illa allah, dafa nafaahu an qasdi janabillahu qataan bi laa ilaha illa allahu. Am na feneen foo xam day wax ne jëmmi, maanaam jëmmi mbindum Sëñ Tuubaa rek leer da cee ne goo xam day dàq iblis. Moo tax xasaayid yi Yàlla da cee defal sëñ bi ne maanaam ki koy jàng, bu fekkee jàng na ko ci pas-pas bu wér ak dëggu ak yéene ju sell, seytaane du ko ñeme ci waxtu wi muy jàng xëy na rawatina, ndax leer da cee ne goo xam ne iblis ñemewu ko. Lam taktub dafa wax ne wajaal tawali fii anwaaran tanuur. Loolu wax na ci lu bare bare bare. Ba tey wax na ne dana ko dàqe ci jëmmi ay xalaatam, iblis ñemewu ko. Loolu Sëñ Tuubaa wax na ne samay xalaat ak samay pas-pas yooyu benn len la ci iblis ñemewut. Wax na ne bu ma toogee di xalaat nii rek, loolu moo raw ci iblis ak ñooñam, moo raw ci ñoom ab armée. Waaw, loolu la sëñ bi wax. Wax na ne mata qara'tu aw amaltu fikari surtout la daa iblisa fawqa al askari. Waaw, moo raw ab armée bu mag ci iblis ci bu ma toogee di.
Xel mi du génn boromam.
Mi nga du génn borom subhanahu wa taala.
Du génn mukk.
Jàng alxuraan itam wax na ne bokk na ci ngànnaay yi nga xam ne moom lay dàq iblis, ak salaatu ala nabi, ak tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ak yu bare bare. Loolu nag moo tax Yàlla musal ko ci moom. Ba ni mu demee ci géej gi. Bi mu demee ci géej gi itam, wax na ne ca Maayomba foofee la ko suñ borom defe nag mu daan iblis moom. Waaye taxul iblis bàyyi. Maanaam seytaane si nga xam ne moom la ko boole loon, moom bi muy dem ci, bi mu daata dem ci géej gi rek la wax ne moom Yàlla def na moom faat na ko.
Mooy qataltu fil bahri shaytaanan.
Mi ngoog wa kabkabahu. Am na feneen fa wax ne amaata shaytaanil mumiitu baadama qaarana ni li aksasin wa nadima. Foofu sax aksasin la wax, mooy 1321 ca gànnaar. Neen foofu laa ko faate moom. Foofu laa ko faate. Am na beneen bayit bu wax ne waqad xaaba seytaani taridan wa madbuha. Madbuh mooy dañ koo rendi.
Dañ koo rendi.
Dañ koo rendi. Mi ngoog.
Nga xam ne léegi iblis moom ci boppam.
Jëmmi iblis mu mag ma ci boppam nag mel na ne moo jàmmarloog sëriñ bi.
Xanaa mooy ñëw yim daa ñëw ci kër sëñ bi ci njaareem.
Waaw, ñëw na ci sëñ bi ay yoon. Fekk na ko fële ca Jolof. Am na bis boo xam ni sëñ bi dafa wax ne iblis daa ñëwal boppam. Ndax bu dee Mauritanie gis nga naaj yi moom la yebal. Bu dee ci géej gi itam c'est maanaam jëmmi tubaab yi la jëfandikoo ak yenati nit yoo xam ne da leen di jal ci kaw sëñ bi. Waaye bu dee ca Jolof moom dafa ñëwal boppam. Loolu mi ngi ci Jawaami'ul Kalim bi sëñ Abo Kebe génne te bàyyi sëriñ si la def ko. Wax ne sëñ bi dafa julli benn bi suba ba noppi, daa di ca Daaru Rahmaan ca Ceyeen. Daan ne nag mboolem ñi nga xam ne ñooy jànkati alxuraan waa daara kam nañ ma fekk Daarul Xuddoos. Ba ñëwee mu wàcce loo leen ay kaamil. Bañ ko wàccee ba àggal, mu ne leen nañ tëj bunt kër gi. Ku duggutoon bu mu dugg, ku nekkoon ci biir bu mu génn. Indi leen ataaya ñu koy defar. Nes tuut nee na ñu gis benn waay boo xam dafa ñëw fëgg. Ñu xool ko ci bën bëni kii bi, ndax sëñ bi waxoon na leen bu leen ubbi. Gis ko mu ràngoo lu ne, jaxasoo taq, yor ay mbir yu kenn xamul, kenn nga xam ne mësuñu ko xam. Ñu laaj ko luy sa yitte, mu leen sëñ bi laa bëgg gis. Nee na ñu bëgg ko wëlbati ne ko sëñ bi fa waxtu yu mëne su ko gis. Mu dogu ci ne faw dana gis sëñ bi. Ba coow lu bare nag nee na sëñ Tuubaa génn. Bi mu génnee laaj leen lu mu doon. Ñu ne ko daa am jëmm ju taxaw fee, melo wu doy waar la yor, nuruut melo waaju baax moom. Nee na sëñ bi daa ñëw ba janloog moom taxaw di ko xool diir bu yàgg, di ko xool, mu di ko xool ba mu yàgg ne sëñ bi wëlbatiku ne leen fexe leen ba mu jógee fii te bu dara xew. Bañ ko génnee nag ba mu sori nag, la leen wax ne kooka iblis la, daaka iblis allahin. Ne leen tey jii de bu mu fekkutoon ci kaw suuf dana yàq ci suuf si yàq gu rëy rëy rëy.
Allahu akbar.
Kon foofu moo xam nga daa dikkal boppam. Am na jamono joo xam ne ci njaareem itam ba tey fekk na ko boo xam ne dafa yore melaw kenn ci rakkam moom sëñ mag bi. Nga xam ne ba mu ñëwee sol mbaxanaam, sol ay dàllam.
Ay dàllam.
Waaye nag colin woo xam ne dafa nuroog benn kenn ci rakki sëñ bi, jarul ma koy tudd. Bi mu ñëwee nag waxut salaamaaleykum, da wax ne saamaaleykum. Saamaaleykum, xam nga asaam mooy faatu. Ci arab. Saam yahud yi moom lañ daa wax léeg-léeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na bi mu waxee loolu, sëñ bi ne waaw, kii gën a nuroog diw. Waaye man de dal ne dal yi de ma jaaxal, ndax bu doon kooku moom kii du sol ay dàll fi kanam sëñ bi. Mais mu xam ne pexem moom sottiwut, fekk sëñ bi xam ne ko mu daal dëpp. Kon daana feeñu sëriñ bi ba ni ko nag ci njëreem nag la sëñ bi wax genn guddi alxames goo xam ni da wax ne Yàlla musal na ko ci moom ba mujj seytaane ci moom ñimeetul Sëriñ Tuubaa. Mujj na léeg-léeg mënatul a teg bët sëriñ bi, maanaam fi sëñ bi ne dañuy doxale ak moom kiiraay. Mujj na itam jëmmi sëñ bi ci moom ak lu aju ci moom ak i këram yépp maanaam ñimeetu faa jaar.
Mu gëlëm ci daal mëntu ko.
Gëlëm ci, waaw. Sëñ bi wax na itam ne loolu Yàlla defal na ko diirub mu fi ne ci kaw suuf, waaye waxul itam nag ginnaawam. Ci mujjam itam sëñ Cheikh Sarr nettali na ne Iblis ñëwal na boppam ci mujjam boo xam ne xam naa ne moom ginnaaw moom sëñ bi yàq na, ndax Iblis wax na ko ne ko li ma doon tabax lépp màbb nga ko. Loolu la ko wax. Léegi moo tax ci mujj gi nag benn bis mu ñëw, bi mu ñëwee nag booba xam naa dafa jéngu, li war a wax jéngu rek la def. Bi mu ñëwee sëñ bee ko nettali, fekk boobu mooy jataay yi sëñ bi mujj def. Moom sëñ bi jataayoo na ak mag ñi, seex si, jataay ak doomi seex si, jataayoo ak taalibe yëpp. Bi mu ñëwee nag sëñ Tuubaa góor mag la ko tudde woon. Moo leen ko nettali, moo leen góor mag de ñëw na fii ci sama kër gi. Bi mu ñëwee yor lu bonam, ne ma dinaa ko tuur fii ci sa kër gi. Nee na ma yor sama xepp, ne ko boo ko fi xëppee de ma xàpp la ko. Nee na mu ne ko mu meccetu ne ma mboolem lu ma tabaxoon rek ci kaw suuf màbb nga ko. Waaye nag fa la Yàlla maye ak mbaax, foofa la ma maye ak bon ak mbon. Xam naa ne dootoo fi yàggati, te boo fi jógee sa ginnaaw dinaa yàq lu bare bari. Ne ko yow xam naa mënuma ci yow dara, sa doom yi itam mooy sa njaboot gi mënuma ci ñoom dara, sa saadiq yi itam mag ñi itam mënuma ci ñoom dara, waaye say sët duñ ma të, murid yi itam yi ñëw sa ginnaaw ñëpp duñ ma mën a të, faw dinaa yàq lu bare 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 sa ginnaaw. Sëñ bi daana wax ne moo tax sëñ bi danaa wax ne fi mu ne nii day liggéey may liggéey. Jataay yi loolu moo tax sëñ bi def ko, da wax ne dama bëgg ngeen bàyyi ko xel te maanaam topp yoon wi ma ne ngeen bañ ko jàdd mukk, te xam ne kat góor mag Yàlla tënkoon na ko, waaye fi mu ne nii kat tënk ba tënk nañ ko, tënk mi ngoog, tënk nañ ko, te fi mu ne day liggéey may liggéey. Kon na ngeen góorgóorlu mi ngoog bana wax di jeexal loolu. Sëñ Cheikh Sarr mu sëñ
rakki sëñ Bay Sarr, wala doomam,
doomi sëñ Bay Sarr, doomi sëñ Bay Sarr moo ko nettali ci kasetam yooyu mi ngoog.
Li ñu xam naa balaa ñoo tëj bunt boobu, fekkee amoo loo ci dolli, li ñu lay laaj mooy nun ndaw ñi nga xam ne suñ borom baaxee nañu ñu bëgg Sëriñ Tuubaa, nu nuy mën a def ba gën a góorgóorlu ba sori ko moom mii nga xam ne moo di noonam.
waaw, ndeysaan, Moo di noonam.
Waaw.
Waaw, loolu de man li ma seetlu mooy Sëriñ Tuubaa itam bàyyi wunu fi ne am na yu bari yu ma dajale yoo xam ne sëñ bi dañu ko digal ci suñ ginnaaw bu nga xam ne buñ ca nekkee danañ mucc ci seytaane ak iblis.
Loolu de mat na noo baaxee
La ca jiitu mooy wax nañu ne bis dana ñëw ñu jaamu seytaane ci kaw suuf. Loolu ci li gën a yéemu ci Sëriñ Tuubaa la bokk.
Cey.
Te bu waa nag yéen na ngeen moytoo jaamu seytaane. Loolu Sëriñ Tuubaa digaloon nañu ko. Waxoon na ne fa minhum, mi ngi ci majmuwa bi sëñ Blaat moolul, fa minhum man ya'budu seytaan wa huwa yughwi wa ixwaauhu ila naar. Maanaam seytaane ku ko jaamu ci mbewte ngay ne te sawara nga jëm.
Cey.
Loolu digaloon ne bu àdduna yàgg yàgg.
Daa dégg jamono.
Xaalis, le capitalisme.
Dafa wax sax ne am na feneen foo xam dafa wax ne asgor dëgg-dëgg mooy koo xam du jaamu seytaane, du jaamu àdduna, du jaamu bakkan. Xaqiqatul xurri man laa yacbudu dunya wala nafsa wala hawa wala lain Seytaan rajim.
Cey.
Kon loolu mooy li ci jiitu. Fi ne nii moom loola daa agsi moom. Maanaam fi ne nii moom jaamu seytaane day diine joo xam dañ ko reconnaître ci ay réew yu bare bare bare, ñu yor seen église yi bopp, yor seen i téere yi bopp, yor seen yoonu bopp yoo xam ni yor seen mandarga yi bopp.
Maanaam Waaw, bu dee américain yii nii, c'est ce qu'on appelle les églises antéchrist.
Waaw.
Nga xam ne croix bi dañ koy juutal. Am na it ñiy def musique yi ñuy wax hard rock, ñoo xam ne moom am na ci ñoo xam ne iblis ci boppam dañ koy woy di ko màggal. Am na ci ku ko tuddee doom Devil.
Ndeysaan.
Nee na ñu ne ko ndax moom da nga koy gis, mu ne ni ma feeñoo melow bëy la yor. Waaw, société secrète yi itam, maanaam li ñuy wax ay Illuminati, ay franc-maçonnerie, ay occultiste, Ñoo ñëpp ay jaamu iblis lañ ci kaw suuf. Lii sëriñ bi wax mooy yii ngay gis ni yëpp nga di ko gis, ñu jiital nag ci seeni bëgg-bëgg nit ñi saxal lu naqari Yàlla ci seen dundin. Mooy góor jigéenoo, mooy noo ko man di gisee rek ci yooyu LGBT plus.
Lesbienne.
Mooy njabootu iblis liñ bëgg a aadaal nit ñi. Mooy lépp lu nuy tere rek nu daganal ko ci kaw
Yegg na
Ñu daganal ko
suuf.
ci jaamu
waaw.
Waaw.
iblis mooy ñun ñi xaalis.
Léegi nag ñay jaamu mooy ñay daje ci seen temple maçonnique ya ak seen église ya ak yooyu.
Waaw, ñoom jaamu ga moom mooy lépp lu naqar Yàlla rek ñoom nañ koy def ci anam gu gën a ñàng nag, ci dañuy gën a jege iblis.
Waaw. Mu ngoog.
Ba tey Sëñ Tuubaa mu kon ne Sëñ Tuubaa wax na ne bokk na ci li nga xam ne moo leen mën a musal sama ginnaaw ci iblis ak seytaan yëpp, mooy ndigal yi ngeen topp ko te bàyyi tere.
Incha allah.
Wax na ne iblis ki muy fëkk mooy kii nga xam ne du def ndigal te day def tere yi.
Lum nu digal nu topp ko te bàyyi tere.
Nee na kooku moom waxtu ne iblis mën naa am ci moom aw yoon, waaye képp ku aju ci moom aju gu wér fi ne seytaan du mën ci yow dara, waaye li feeg yaa ngi def ndigalam nag di bàyyi.
Naara day
Lu mel ne wirdul maaxuusam yi itam wax na ne ku koy jëfandikoo moom iblis seytaan dal dul ñeme moom.
Macha allah.
Loolu moom wax na ko ci.
Moom lañ doon waxtaane dem.
Mi ngoog mi ngoog mi ngoog.
Moom lañ doon waxtaane démb. Maaxus.
Ba tey itam am na ay ñaan yoo xam ni bàyyil nañu ko fi, yoo xam ni yenn yi mi ngi ci Masaalikul Jinaan, yenn yi mi ngi ci yeneen bërëb yi yoo xam ne day musla ci seytaane. Seytaane Sëñ Tuubaa bokk na ci lim gën a fàggu mooy fegu sa diggante ak iblis, ndax moom danaa wax ne benn noon ngeen am te mooy iblis moom yi.
Wallaahi.
Waaw, nee na ay waxam ak i jëfam ak i pas-pasam dara baaxu ca, lenn rek moo baax te mooy jëmmal leeru njubug yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te mooy rasulullahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Coy.
Moom ak leer ay waxam ak i jëfam ak i pas-pasam lépp baax te ci àjjana la jëmee. Kenn ak ay pas-pasam ak i waxam ak i jëfam léppam sawara la jëm, ca la jëmale itam nit ñi. Mi ngoog.
Mbàkke, ñaare ba ñu daan jàng Alxuraan dañu daan wax ne bu ngeen demee ba seen xel jax-jaxal ngeen di hésiter ndax lu baax laa war a def wala bon, da ngay wax auzu billahi mina sheytaani rajim.
Waaw kay, loolu moom dama ko dañ ko
Ndax loolu amul bu ci Serigne Touba am boo xam ne ci ngànnaayu Serigne Touba yi la bokk jëmale ko ci Iblis.
waaw, xam nga jëmmi muslu seytaane fi ne tey ci xasida yi boo gisee bari na ci lool xasida yoo xam sëñ bi da ko def ngir musloo, ngir di ko musloo seytaane.
Bu ci gën a siiw xasida gi nga xam ne pour muslu ci.
Xamitu man yaasimuni min ad-darar, mooy ba muy génn di dem ci géej gi. Waaye xasida Sëñ Tuubaa moom yëpp rek mën nga ne mbindum Sëñ Tuubaa moom Iblis da ko ragaloon.
Yëpp a bari. Waaw.
Maanaam jëmmi Iblis moom ñimewul maanaam leeru mbindum sëriñ bi. Waaw, loolu moom ñimewu ko, ndax Yàlla dafa def ci mbindum sëriñ bi leer goo xam ni maanaam leer gu kawe la goo xam ni maanaam xam nga fi ne tey wax nañ ne booy jàng booy tudd Yàlla Iblis day daw. Maanaam seytaane ñimewul Yàlla, Yàlla la ragal. Leerug tudd Yàlla yow booy tudd ni boo ne laa ilaha illallah masalan doo ko yëg, waaye am na leer gu muy àndal goo xam ne Iblis moom da koy gis. Waaw, Iblis ku ñàkk maanaam inna kayda shaytaani kaana da'ifan la suñu war a wax, ay pexem bëriwul lool te ku gaaw a dem la, waaye nag moom daru dàcc, mooy fu mu demee itam boo noppee mu dellusiwaat, boo bañee lii it mu fexe ba nga def lee, boo fexee bay baax it ci biir mbaax gi la, maanaam boo fexee ba dalay wax ne bul julli masalan, boo demee ba dogu ci julli mu ne la léegi gaawal ko, boo dogoo ci bañ ko gaawal def ko ni nga ko war a defee, mu ne la kat yow nii ngay jullee kenn mënu ko nag moom yaa fi dàq julli, bëgg nga yéem jëf ji nga naw sa jëf, maanaam moom noonu lay doxee.
Daa ñàkk jom du bàyyi. Dalaa accoo.
Mi ngoog.
Léegi amul.
Am na itam ay jikko yoo xam ne Sëñ Tuubaa daan wax ne na ngeen ko moytu. Lu mel ne mer yonent bi di wax ne ci seytaan lay bàyyi ko, mbirum seytaane la.
Loolu laa doon wax.
Waaw, mer su yonent bi dafa wax ne sawara la, maanaam ci seytaan lay bàyyi ko. Dafa wax ne boo meree da nga wax a'uuzu billahi mina sheytaani rajim, boo ko waxee moom seytaan day daw. Bu la fekkee ngay wax da nga noppi, bu la fekkee nga taxaw nga toog, bu la fekkee nga toog nga tëdd wala nga jug dem, bu fekkee waa ji ngay wax waxal noppiwul, ba wala nga dem jàpp, boo jàppee itam day dem, ndax ndox day fay sawara te iblis sawara la.
Cey.
Loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax.
Macha Allah.
Moo tax Sëñ Tuubaa dara wax ne amma xamiyatun wa kathratul ghadab wa xiddatun wa diiqu sadrin bittaab fa hiya min axlaaqi sheytaanin lain. Maa aw tàngoor ak xët-xët, nee na yooyu jikko seytaan la. Nee na yooyu na ngeen ko mooy, maanaam xat-xat dënn mi ngoog.
Moom laa doon wax léegi.
Loolu Sëñ Tuubaa wax na ko ca Masaalik, aadana al mu'inu minhu. Ak rëy itam wax na ne jikko yu iblis la, na ngeen ko moytu ndax moo dugaloon iblis. Ak lu mel ne tey nekk ci deri gaa yu baax yi, wax ci nit Yàlla yi, loolu ba tey Sëñ Tuubaa daana wax ne jikko iblis la.
Cey.
Mi ngoog bañ a tuub itam, dëjërle ak nuuru ci def bàkkaar, loolu Sëñ Tuubaa daan wax ne jikkoy iblis la. Gis ne itam gën nga kenn, loolu Sëñ Tuubaa daan wax ne loolu jikkoy iblis la. Ak yéen demee ak jaxasoo bu bari ak góor ak jigéen, loolu dafa wax ne itam mbirum seytaane la. Ak yu lënt yeeg ak bidaa ak xool lu xaraam, yooyu yëpp Sëñ Tuubaa daan wax ne na ngeen ko moytu tey xeex ak iblis seen kem kattan. Xeeti ñaan yooyu itam xëy na ëllëg danañ ko indi ñu mën a gàttal.
incha allah Incha allah.
Kon daal ceddo bu ñu comprendre mooy Iblis dafa nekk ci àdduna yor programme am. Te mooy ñun ñëpp ñu dem safara.
Kese.
Ñun tamit bu ñu sàgganee topp programme am bàyyi suñ programme.
Mi ngoog.
Kon xeex la daal boo xam ne chaque jour da nga koy mëne.
Dëgg la.
Amul sikk.
Am na ci sax li nga doon wax ci jëfe ndigali sëriñ bi.
Waaw.
Lu ci sëñ Saaliw doon nettali ci bu sëñ Tubaa masaana woo mag ñi ba digal leen li Yàlla digal te tere leen li yàllay tere, ne day dugg ci seen biir di leen wax ne leen kii lim leen wax kenn mënu ko. Nee na su ko defee nag naan leen bu kii li topp gi ngeen koy topp, bu ngeen mënoon li muy def kay du ngeen lii mu leen digal kon du ngeen ko topp. Waaye neen ba muy daaneel kàddoom la ci wax la gën a am solo mooy te topp sëriñ bi dara jiituwu ci def li mu wax.
Amul sikk.
Waaw, dara jiituwu ci def li mu wax.
Waaw, loolu sax damay doon bañ mu gudd, waaye jëmmi iblis yi dafa am ngànnaay yu mu xeex ak murid yi.
Loola it mën naa xam.
Bokk na ci lii mooy fexe ba dëddale leen ak ndigali sëriñ bi. Fi ne tey am na murid yu bari yu baax yu bëgg sëriñ bi, waaye nag li sëñ bi digle duñ ca jéem dara moom. Ñoom jëmmi sëñ bi daanaka même booy waxtaan sax boo xool ci jëmmi sëñ bi, xanaa nga wax ci li sëñ bi doon digle ak li mu tere ak li sëñ bi indi woon, loolu waxtaan wa du leen saf.
Du leen saf, duñ ci sawar.
Loolu nag ci pexe seytaan la bokk. Parce que ci biir murid gi tey da ngay gis yi sëñ Tuubaa gën a fonk, gis da ngay gis ci biir murid gi ñu koy woyofal. Man sëñ Tuubaa ki mu gën a bëgg mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Xam dara giñ ne yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab. Wax ne li mu gën a bëgg, ki mu gën a bëgg mooy Yàlla subhaanahu wa taala, maanaam mooy diineem, diine xubbullaahi ma xubbi alladi al ida jamaa. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Te Yàlla moom dangay gis ñoo xam ne ñu tuddoo sëriñ bi di ko woyofal. Dangay gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa gën a fonk ginnaaw sunu borom tabaaraka wa taala, moom la gën a bëgg. Te gis nga moom it ci biir Alxuraan yi gis nga ko noonu. Maanaam yi loolu nag pexe seytaan la, ci ngànnaay seytaan yi nga xam ne jëfandikoo na ko ginnaaw bi ngir xeex ko murid yi itam. Dama jàpp ne ci la bokk.
Ndax nun màndargay cofeel ak maanaa ñun ñi nga xam ne ñoo xaw a jàng tubaab, tubaab yi dañuy faral di woy ku ñu bëgg, woy yoo xam ne dalay wóor ni kii xolam ak léppam mi ngi ci biir woy wa.
Ndeysaan.
Te mel na ni Serigne Touba xëy na niñ ko war a mën a jàngee ba léegi ci ni mu woyee mbëggeel gi mu bëgg yonent bi daa mel ni xóotaguñ ci daal.
sallallahu alayhi wa Xóotaguñ ci.
Daa mel ni da nga bëgg a dugg ci waxtaan
ci beneen bi, waaw, incha allah. Xam nga Sëñ Tuubaa moom, man li may wax dëgg-dëgg waxtu ne te jëpp ma ne dara mën na ko dindi, mooy ku ko gën a bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom Yàlla sàkk ko. Xam nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mujjam, xam nga fanam yi mujj bi mu nekkee ci wéradi gi, dafa siyaare ji fi ñuy wax Baqiya, mooy armeel ya, ànd ak ki ñuy wax Abu Muwahiba. Bi mu génnee ci armeel yi, bi mu siyaaree ba dëpp, dafa jékki-jékki rek metteetlu, wax ne waditu law laqiitu ixwaani, ak a neexoon ma gis sama soppe ya. Am na beneen riwaay boo xam ne dafa wax ne mata alqa ahbaab yi, kañ lay dajeeg sama soppe ya. Léegi saxaaba yi am na ci beneen riwaay yoo xam ne saxaaba yi dañ ko wax ne xanaa noonu duñ say soppe, mu leen yéen samay saxaaba ngeen, ne leen sama soppe yi dëgg-dëgg sama ginnaaw la ñuy ñëw.
Allahu akbar.
Wax ca nag ne am na ca koo xam ne yawaddu ahaduhum law ra'aani bi ahlihi wa maalihi, dana am ci sama soppe yi jëmm joo xam ni wala kenn ci ñoom buñ nekkoon nga joxe sa alal jëpp ak sa njaboot gépp ak li nga am ci kaw suuf te teg bët Rasulullahi benn xool rek mu jaral ko ko. Nga xam dana ma nangoo jote mboolem lim am. Yëf di bi ru'yati ahlahu wa maalahu ci beneen riwaaya, riwaayat imaamul Bazzaar. Loolu nag tax waxtu damay wax ne jëmmi Sëñ Tuubaa rek lañ gis muy koo xam ni yonent bi jaral na ko loolu, jaral na ko njabootam, jaral ko léppam. Waaw, loolu Sëñ Tuubaa rek lañ ci gis. Maanaam gis nañ Sëñ Tuubaa moom lépp da koo jox Rasulullah, da ko daa giñ. Te xam nga jërul ngiñ loolu.
Waaw.
Léeg-léeg mu giñ ne giñ naa ci Yàlla ne bëgg naa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg mu wax ne man li ma Yàlla jox Fi ne tey masalan hadiya yi rek dangay xool lépp lu mu am jox na ko hadiya. Jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa babi ni'am. Mboolem lu ma am rek ba ci xalima yeeg ba daa yi may bind def naa ko hadiya Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan, jox naa ko sama ruux, da koy lim. Xam nga loolu mën na ci yem, waaye mu ne wal badan, yaram it jox naa ko hadiya. Wa waladi, samay doom it jox naa leen ko, jox naa ko hadiya, def naa ko hadiya Mustafa sallallahu wa walidayya, sama ñaari waajur it def naa ko hadiya Mustafa sallallahu alayhi wa sallam fil alam. Xabawtuhu bi xidmati wa nafsi min saati ila xululi ramsi. Ba ci kër yi ma am, laka yaa nabiyu manazili, samay kër defal naa la ko hadiya. Wa mawatini, ba ci dëkk yi ma am yëpp ak biir réew mi ma nekk lépp def naa ko hadiya Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon bëgg gi mu bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gu dem dayo la. Moom daraa wax ne, Sëñ Tuubaa daraa wax ne adduna benn bànneex moo fi am, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun zinatu dunya wa laddatuha, maanaam lenn fi rafet, lenn fi neex, muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu daa wax ne man li ma am damaa doy sëkk, ndax bëgg naa Rasulullah, te ku bëgg Rasulullah amatoo leneen looy sàkkuwaat. Ganimtu xubbal Mustafa wa aktafi bi daaka fal mu'ta kafaafan yaktafi. Maanaam moom danaa wax ne maanaam jenn yitte la am, menn mbirit moom lay daw jëm, lenn rek ma yitteel ci kaw suuf. Loo ma gis ma yëngatu, lenn rek laa cay dàkk, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nabiyul Mustafa, nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabahu abahu. Danaa wax itam ne tudd turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mooy leeruk sama xol, mooy li dundal sama xol, mooy mbégteem sama xol itam, waaw, mooy cawarteg sama cër itam. Muhammadun dikruhu unsi, maanaam ci la sama noflaay ne, ci la sama wéttalu xol ne it. Unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raxaati, mooy sama cër itam. Am na fu mu wax ne loolu moom la ma Yàlla sédde te damaa doy sëkk mooy tudd, mën a tudd turam bi di ko tagg mbaa may julli ci moom.
yonent bi rek,
Di wax ne dikru nabiyil Mustafa bil madxi aw bi salaati qismati wa ribxi, dalika fadlullahi yutihi liman yashaau min ibadihi xayra minan, dalika lam ajidhu bi taxayuli. Maanaam ay pexe loolu mayuma ko, ay pexe mayuma ko, bal niltuhu bi mahdi taxsiisil ali. Kon bëgg gi mu bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa demoon dayoo, maanaam moo doon saafaraam. Dana wax ne man saafara sama xol ak saafara sama cër yi, saa yu ma jaga dikkale, benn saafara la am, benn médicament, muy Muhammad. Muhammadun sifaau jismi wa sifaau qalbi, Muhammadun salla alayhi rabbi. Nga xam ne dafa mujj wax ne mboolem yi ñuy bëgg ci kaw suuf dama ko mujj fàtte. Bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla. Maanaam mbiri soxna yeeg, mbiri alal ak xaalis ak waruwaay yëpp dama ko fàtte ci bëgg gi ma bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wax ne moom dara wax ne loolu da cee maanaam bu doonum ñollu da cee naan ba màndi. Shakirtu min xamri mahabbati nabi, maanaam bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am maanaam da ko tàggaleeg sa gom. Moo tax mu daa wax ne bu doonu géej gi dama ci lab, xariqtu fi baxri mahabbati nabi. Loolu wax na ko. Wax na itam ne dama mujj samay bëccëg mel ni guddi ci lëndamaay ngir bëgg gu tar. Xam nga diir bi fi Maam Mor Anta Sali jógee ba ni mu demee ci géej gi, foofu xasida yi mu fi def boo ko jàngatee dangay gis ne yitteem jëpp moo doon siyaare ji Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Fi ne te at miñ ko fi jëlee mu 1895 boobu, waajoon na ba jekk ba nar a aji Makka, ba yebal ku mel ne Muhammad Wuldu Hamdi al Abhumi, waxoon ko ne ko nga dem waaji gànnaar ñëw, nu dem aji, wut ay àndandoo far.
nu dem Xanaa jamono yooyu la bind raaya.
Ci la bind raaya.
Ndax damaa gis mu mel ni kuy yedd boppam ci ñàkk ñàkk dem
Mi ngoog xam nga boo gisee ci biir raaya day wax maanaam moom ñàkk, day wax ne moom li muy woote ci bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ànd ak bañ a dem Makka.
Cey.
Moo tax loolu mu ko daa méttatlu, nga xam daa mujj jàpp ne loolu bakkaar la, ñekkul daal bakkaar bu mu def tax Yàlla nattoo ko bañ a aji.
Cey.
Bakkaar boobu nag da ko daa jéggalu lu bare bare. Ci la wax ca njëlbéen gu raaya ne xafaaru ligfir dunubi wafku kan kabali bi man alaya li tarki zawrahu aaru bi man yuxaatibu nii fii zawri rawdatihi baytaani min qawli man bil urfi ammaaru.
Cey.
Dafa wax ne sunu borom Yàlla nga ma jéggal sama bakkaar yi te dindi samay jéng ci daraja yonente bi nga xam ne ñàkk gi ma ko ñàkk a siyaare gàcce la ci man.
Cey.
Gàcce la ci man. Nga xam ne moom dafa amoon gàllankoor, wa huwa alladi ayqa jismi an ziyaaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru. Nee na sama jëmm dañ ko gàllankoor ba mënuma ko siyaare ji, waaye sama làmmiñ waxtu ne mi ngi ko siyaare, xol bi itam waxtu ne mi ngi ko siyaare.
Waaye ñàkk gi mu ñàkk jógal nag ak tànkam ba àgg foofee, loolu nag lay métitlu. Léeg-léeg mu tudde ko bàkkaar comme foofu ni mu ko waxee, waaye léeg-léeg mu tudde ko sax sikk su rëy soo xam ne Yàlla da ko nattoo, daa ne yaququni aybi an ziyaara wa artaji bi madxihi l bushaara. Léeg-léeg sax nag nga gis mu wax ci wax yu rëy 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 yoo xam day wax ne fal qalbu yahtazu xubban zawra rawdatihi, maanaam sama xol mi ngi gësamu, amatuma jàmm dal ngir bëgg rek dem siyaare ji ko Rasulullah sallam.
Cey, laa ilaaha illallah.
Yaa laytanii tirtu mooy ak a neexoon mu mën a naaw, amay laaf mën a naaw dem siyaare ji ko.
Laa ilaaha illallah.
Aw lii kaana durnuuf, durnuuf mooy ma am gileem gu mag bu ma mën a duggee ci àll bi dem siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Cey.
Aw niltu zaadan baliixan aw qadartu ala qat'i mahaamihi xaytu shawqu maaluufu li kay azuura rasulallahi maljaana yowma alqiyamati mahma xaaza taxwiifu. Yooyu ci xasida yu yàgg yi la, waxin wu diis la ca wax ci bëgg siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it daana léeg-léeg mel ne lu xaw a amum tiit, xam nga cofeel ak tiit ñu ànd, ndax day tiit dund gi jee te du mën a dem siyaare ji ko.
Cey.
Yesu uni mawti wa ayni lam tara walam aral madinatal munawwara.
Boobu balaa muy dem ci yoon wi la.
Ba avant muy dem, waaw, avant muy dem. Nga xam ne waxtu ne itam bi mu demee ba xam ne tënku na itam daana ñaan suñu borom mu may ko mu gis jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndax loolu du lu jomb.
Boobu ñaataat la am ci saayir?
Boobu xam naa ñi boobu demul ci géej ak nangam 40 daal bi mu dem ci géej gi xam nga waaw mi ngoog du sori foofu
Boobu demagul ci géej gi, 30 at yi day door a teg rek. Waaw, ndax bi sëñ Mor di dem 31 la am yaakaar na diggante boobu entre 31 ans et 40 ans.
mi ngoog
Ci lay wax lii lépp
Ci lay bëgg-bëgg
mi ngoog.
jëme ko ci yonante bi sallallahu
Te fi ne
rasulillahi bay ba koy jàppe
alayhi wa sallam.
loolu yëpp fi ne tey mboolem ci réew mi nag ku mu fi xam mu def sëriñ wala mu baax wala muy sërif bu ñu xam ak càllaloom ca yonente ba ak askanam ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom ñëpp siyaare na leen.
Cey.
Maanaam réew mi yëpp dox na ko ba ci gànnaar itam fu ne dem na fa siyaare ji, waaj na ay yoon itam ngir dem, waaye Yàlla def mënta kii. Ba mujj nag moo ba mel na ci gisi nag dangay mel ne dafa mel ne ba xam ne ginnaaw tënku na faaw damay ñaan suñu borom dara tëwu ko te mën na laa wan jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nga gis ko. Muy ñaan suñu borom nag moo tax fi ne bu dee ci ala man alayya ak xasida yooyu dangay gis day ñaan, day julli ci yonte bi julli goo xam ne wax ne li ma ci fas mooy nga wan ma jëmmam ja.
Ndeysaan. Cey.
Kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa arghabu.
Cey.
Maanaam jamono ju ne lenn rek lay sàkku mooy nga dajale ma ak rasulullahi, ma dajeeg moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ne suñu borom li ma sàkku rëy na nag, waaye yow dara rëyut ci yow, ndax dara sa kattan maanaam xajoon na lépp, dara rëyut ci yow.
Xam ne da koo bëgg a gis nii jaxaran daal.
Ba mi ngoog mi ngoog mi ngoog.
Waaw.
Loolu it wax na ci lu bari bari, wax na ne ak a neexoon mu xool ma benn yoon benn bët rek ma xool ko mu dem.
Oh, laa ilaha illallah.
Laallahu yalxaduni wa yadkuru wa yajburul kasra wa naxwi yanduru, wala sax mu xool bërëb bii ma ne rek.
Waaw.
Gis nga maam Cheikh Ibrahima Fall keroog bi mu jébbalu si ci moom, xam nga te wax ko ne ko sama yitte mooy sëriñ bi may wër bu ma gisutoon jëmm ja te gis ab bërëbam mooy fañ ko denc bàmmeelam, sama pas-pas ak sama yéene ak sama pëstéef dana mën a àggale.
Bàmmeelam.
Sëñ bi ne ko yow de man mii de li ma fas ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam su ma fekkutoon dara loo xam ne bàyyi ko na ci moom, du alquran du sunna, yooyu yëpp nekkuñu fi, te mu wóor ma ne biddiw yi Rasulullah daana ko teg bët, maanaam ma man koo teg bët, loolu rek nee na dana ma doy sëkk ci man ma àggale ci li ma yéene ci moom, man koo am ci moom. Kon loolu moo tax nag mu daa ñaan ilahi fa salli bi xayri intihaa ala al Mustafa dil muhayya sabiha.
Cey.
Yàlla na nga julli ci borom xar kanam bu leer boobee, salaatan turini huna wa ci julli goo xam ne maa ngi ci fas nga wan ma jëmmam ja nag. Ci la bi mu ñëwee Touba nag ci 1311 ci gàddaay gi tolloog 1894 ca jàkka yi Daaru Xudoos ji, foofee nag la gisee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Basiru nee na gis gam ko gis booba du gis bu leer, wara a sitrin raqiqin shafaaf, dafa mel daa am lu mel ne rideau boo xam ni dox na seen diggante, mu koy gis di gis ñam àndal. Keroog sëñ bi bég na mbég mu rëy, ku ne xam na lool, ndax moom dara wax ne wajhu nabiyil muntaqa al mujammali waajahani wali yaqaada amali.
Laa ilaha illallah. Cey.
Dafa wax ne jëmmi xar kanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam janloog moom, am na feneen foo wax ne moo raw xëbbu lem wuñ teg sa làmmiñ, maanaam moo gën a neex lépp, dara dox dara métti, maanaam bëgg mooy waaw.
Allahu akbar. Waaye sëñ bi loolu xaw naa metti de. Maam di ko gis nii te mënoo àgg ci moom.
Moo tax nag booba foofee nag la ñaanan yonente bi ne ko dama bëgg laa jege ba gën a jege gaañi.
Cey.
Loolu Cheikh Abdoul Ahad moo ko daan nettali ci waajtaayu màggal gi.
Yonente bi ne ko ñii samay saxaaba lañ, dañoo àndoon nag man di taxawal lislaam, di xeex ci yoon Yàlla ngir taxawal lislaam. Loole nag moom jamono ja weesu na, waaye nag daraja ji Yàlla mën na ko may ku ne. Waaye ngir nga àgg ci nag, sa yitte day doon taxawal lislaam, te lu la ci fekk doo dellu ginnaaw, te da ngay muñ lépp sartonteeg moom. Loolu moo indi yoonu géej gi, loolu moo indi tam liggéey bu rëy bi nga xam ne ko sóobu, nga xam ne moom lu ne daj na ko ci.
Cey.
Dangay xool Sëriñ Tuubaa 32 at ci dundam yëpp ci loxoy tubaab bi la ko nekk.
Laa ilaaha illallah.
Maanaam mësula dellu ginnaaw, mësula jàmbat, mësula ñaan. Fi ne tey bi mu nekkee njaareem nekk na 15 at, te yitteem ji gënoon a kawe mooy dem Tuubaa. Te fi ne bu bindoon leetar ñaan wala mu ñaan tubaab bi ñu may ko, waaye mësuta ñaan mbindeef dara. Yadi li mughnin karimin dala waaw mi nga waaw maanaam dawut ñaan sax.
Moom yoonam moom yonent bi rek la bëgg.
Fi ne gis naa leetar bu dee Omar Ba, Cheikh Ahmadou Bamba face aux autorités coloniales, indi na ci leetar boo xam ne borom Daaru Muxti moo ko signé ak sëñ Massamba ak sëñ Balla Coro ak ñeneen ñoo xam dañuy ñaanal sëñ bi ngir mu may ko mu dem Touba. Xam nga Touba ak Njaareem ni mu jege taxuloon ñu may ko mu dem fa.
Cey. Ni mu jege waaw.
Waaw, fi ne Xuru Mbàkke mas na faa dem bis, wax na ne boobu sëñ Balla Coro moo ko yóbbu ci otoom. Mu demee ba àgg xool yoonu Touba, wax sëñ Balla Coro ne ko Balla bu ma ne woon coow dem sama dëkk ba rek looy wax. Xam nga bi muy jógee Jolof mu jarul ci biir Touba.
Waaw dafa teggi.
Fi ne Touba ba mu fa jógee ca jógee gu njëkk boobu la fa gëjoon.
Laa ilaaha illallah.
Te gis nañ mu ñaan ba tey ilaahi ila Touba ya qudni wa salliman, maanaam ñaan Yàlla delluwaat ko Touba, yassir ruju'i li Touba, waaye taxul mu delluwaat fa. Te li ko ko xañ mooy nanguut a sàkku dara ci keneen ku may Yàlla.
Cey.
Yàlla rek yadi li mughnin karimin nafiin samadin laa li darahima tati min sulaytini. Moo tax nag loolu moo doon lim diggee ak Rasul lay mu matal ko nag.
Cey.
Indi nag lii mu jànkoonte lépp, tubaab yi def ko noonu, jàpp ko yóbbu ci géej gi. Biir géej gi itam fekk na wax naa la bi muy dem fekk na mu waaj ba bëgg a siyaare ji yonte bi, waaye mujjut mën a dem ngir yoonu géej gi. Waaye biir géej gi itam léeg-léeg masalan tey dangay xool xasida ak gi muy def bi muy tukk bi muy dem, asiru mahal abraari xiina asiru, ci biir xasida ga léeg-léeg mu wax ne wa shawqu yakwiini, maanaam namm gi ma namm Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bu doonu feer mi ngi passé sama xol bi,
Asiru. Oh, laa ilaaha illallah.
mi ngi ñaas sama yaram wi. Waaw, léeg-léeg mu wax ne wal xubbu yuddu nii nii, maanaam cofeel gi mujj na def feebar ci sama jëmm, ndax bëgg naa dem gis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Waaw. Waaw.
Ndax njëlbeen gi boobu daana gis yonte waaye du doon toujours, xam nga. Waaw, moo tax cofeel gi rëy lool. Am na fa bayit yu mu fa def yoo xam ni
Ah, moom daa bëgg di ko gis bis bu set.
waaw loolu moo doon itam. Loolu nag mujj na ko am ca mujj ga, danañ ci ñëw. Waaye diirub nag mu nekk ci géej gi ba ni mu demee gànnaar, wax yi mu fi wax waxi cofeel yu kawe la. Am na foo xam ne day wax ne lahu alayya hadaya shi'ri naafilatan li wajhi rabbi bi xubbin qad baral kabida.
Cey.
Maanaam yonente bi dama ko ameel borob tagg ko. Maanaam tagg yonente bi moom da ko defoon bor, maanaam si juróom benn weer yi da koy tagg, juróom benn weer yi ci des mu di koy muy julli ci moom. Loolu nag la wax ne dama ko booleeg cofeel goo xam ni day yatt sama xol bi ak sama res wi.
Cey. Laa ilaaha day mujj jeex tàkk de.
Xam nga googu cofeel, xam nga gu xoromu la, googu bëgg. Waaw, bëgg goo xam ne moom maanaam nekkul ci xel bi xol bi kese, waaye day bëtt xol bi, da koy yatt, da koy ñaas, mel ne sawara ci moom.
Macha Allah.
Foofu it nag wax na fa wax yu rëy rëy, wax ne ala junnati dunya wa uxra wa jannati ala man nahaari saara min xubbihi layla. Maanaam yonte bi nga xam ne mooy aljana ci man, aljana la ci man, bànneex bi ma yëg ci bëgg ko nee na mu raw bànneexu dugg àjjana.
Cey.
Nee na kookee nag la ñaan Yàlla def ci moom salaatu salaamu, nga xam ne nee na mujj na bëccëg yi mel ne guddi ci man ngir lëndamaay ak ngir cofeel gu tar ak wax yu kawe kawe yoo xam ne wax na ko foofee.
Cey. Allahu akbar.
Xaadimu Rasuul nag moom moo ko tudde boppam wala doon nga ko tudde?
Waaw, Xaadimu Rasuul moom sunu borom bi mu dem ci géej gi nee na moo ko xamal ne ko jox nañ ko garaatu Xaadimu Rasuul, allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu dil madina. Waaye nag Yàllaa ko ko tudde, wax na ne sammaytani qataan bi abdika al xadim. Yàlla moo ko tudde jaam buy liggéeyal Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Njëlbeen gi nag da ci doon dox jëm ba fi sëñ Mamadou Anta Sali jógee rek la am yéene yi, wa qalbuhu admaraha min asasi, comme noonu ko wax, maanaam ci asasi ba sëñ Mamadou Anta Sali jógee la am yéene yi liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Di ca dox jëm ci liggéey bi nag mooy ñeenti anam la daan liggéeyale yonente bi. Benn bi mooy dund sunnaam, maanaam jëfe ko ci jëmmam, fexe ba lépp lu yonente bi daa def mu di ko defee na ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam doon defee. Loolu nag buñ seetloo sunni yu buñ koy wax mooy Cheikh Ahmadou Bamba, mooy ki ci gën a kawe. Yëm ginnaaw bu mu ko dundee nag mu jàngale ko itam, jàngale diine ak tasaare ko. Fi ne buñ seetloo Waaw, bëgg ñëpp dund ko.
bëgg ñëpp dund sunna.
Buñ seetloo daara yi Alayhi salaatu
na ñëpp mel ni yonent bi rek. ci ni mu koy dundee ak ni mu koy jàngalee.
Amul sikk.
Waaw.
Amul sikk. Sëñ Tuubaa am léppam moom sunna la, ndax moom danaa wax ne moom amul jeneen yitte ju may jéem a xam li yonent bi daa def nam ko daa defee mu di ko defee noonu. Laysat liyal yawma xaajaatun uammiluha si waqtifaika xafwal qalbi wal badani. Maanaam topp yonent bi yëmalu ko topp zahir, ay yéreek yow déedéet. Loolu daana ko def, waaye da caa boole topp xol. Mooy jikkoy xol bi. Xam nga yonent bi li mu rawee ñëpp, li ko suñu borom taggee mooy jikko. Jikko ju rafet. Wa innaka la ala xuluqin azim. Xafwal qalbi nag Sëñ Tuubaa daa wax ne foofu la tàmbalee moom. Topp xol ak topp zahir. Loolu dama ci bañ a guddal, waaye bu ñu ci doon wax da nga xam ne Sëñ Tuubaa mooy maanaam Moo tax léeg-léeg muy wax ne lépp lu ñu la ne Sëñ Tuubaa nii la ko daa defee, bul sikki ne loolu mooy sunna.
bawu ci dara.
Mën na am yeneen i wax nag, waaye lii xëy na moo ko ci gënal. Ndax Sëñ Tuubaa itam bu dee ci lislaam ay ngir la. Ngir yi itam lenn lu ñu day seet la ka ca gën a kam cay àndal, boo seetloo am na rapport ak yonente bi boo xam ne bu spécial lay doon. Ci misaal loolu moo doon Waaw, ñeenti ngir yi am.
ci ñeenti ngir yi.
Xam nga bu dee ci liggéeyal yonente bi wax na ne mi ngi koy liggéeyal ci dund sunnaam ak ci jàngale diine ji, tasaare ko, ak ci sax di ko tagg ak sax di julli ci moom. Ñeent yooyu mooy yim doon liggéey rek. Du ci ne itam wax na ci lu bare bare bare. Waaye bu dee ci ngir yi ci biir diine ji itam lu ci ne daa am kum ci àndal. Ndax ngir yi li ko indi mooy texte bi dafa am ay déggin. Kii da koy dégg ni, kii dégg ko ni, kii dégg ko ni, ba déggin yi jeex. Léegi ne ki nga ci àndal, déggin wi nga ci àndal nag, kooku moom loolu la ñuy wax ngir bi nga xam ne moom ci nga ne. Loolu am na ci wàllu tawxiid, am ci fiq, am ci
Maanaam boo ne ci imaam Malik laa àndal, mooy ni mu déggee noonu laay
Imaam Malik masalan damay wax ne li ko booleeg sëñ bi, imaam Malik jamonoom ñaari ngir moo am. Mooy jamono taabi'un yi, taabi'u taabi'in yi. Mooy li ñuy wax ahlul xadis ak ahlul athar, ahlul ra'yi, Madhabu ra'yi ak madhabu ahlul xadis.
Ra'yi.
Madhabu ahlul xadis mooy ñu nekkoon Madina.
Madina.
Nga xam ne imaam Malik moo leen jiite woon, moo ko jëmmaloon. Imaam Malik moo doon jiite ci jàkkay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Cooy.
Yemul ci loolu, Abu Nuaym ci alxilya, xilyatul awliya, wax na ne daana wax ne amul guddi gu may tëdd te du ma gis Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci nelaw.
Kooku sëñ bi du ko jëndee kenn.
Ah, amul sikk. Te ci biir jàkkay yonent bi loon jàngale. Moo tax ngiram ci fiq moom la ci tànn, waaye nag taxul nag mu xeeb wala mu saboote wala mu sabantal yeneen ngir yi.
Moom ñëpp lay jël.
Dafa wax ne ayimmati fil fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xambali. Maa ñëpp laa nangul, waaye Malik nag moom laa tànn. Digal murid yi itam ne seen diine neen ko tënk, neen ko dëppale ci fiq, ci ngirum imam Malik. Alaykum bil malikiya fa innaha Ashari mooy wàllu tawxid.
Ashari it nag lu ko ci
Bu dee wàllu tawxid itam moom ahlu sunna wal jamaa bu ñu leen waxee mooy maanaam ñi leen jëmmal mooy ñi tuddee tawxid bi ñuy askan ci Abul Hasan Ashari. Moom da ko jàngalewaat, leeral ko. Borom tabyinu kadibil muftari muy Ibnu Asakir wax na ne dafa tëdd guddi moom Abul Hasan Ashari gis yonente bi, mu ne ko lii nga xam ne moom laa doon jàngale ci tawxid, jógal leeral ko nit ñi.
Allahu akbar.
Ndax loolu ndigalu yonente bi la ci am.
Du ko jëlee.
Ba mu ko defee itam mboolem mag ñi ñëwaat ginnaawam yëpp dañu ànd ak moom ci loolee, ci mel ngir moom yi. Ñi ñu xam ñëpp rek ci borom xam-xam diine yi ñëpp daanaka ñi ci am solo. Ibnu Hajar al-Haythami day wax ne mboolem maliki yi yëpp ay asaira lañ, ahnaaf yëpp ay asaira lañ, shafii yëpp ay asaira lañ, fudalaul xanaabila itam ay asaira lañ. Ñi am solo ci diine ji te am xam-xam jàmbaar yëpp daanaka ba nu seete ci ngir moom lay nekk. Mooy kon asaira mooy pas-pasu ahli sunna wal jamaa ak ñi dëppoog moom, lu mel ne Abu Mansur Maturidi ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo dëppoog moom rek. Ñooñu nag ngir moom yi ka ko jëmmal mooy Abul Hasan Asari. Ci pas-pas boobu nag la sëñ bi nekkoon. Te gis nga kooku yonente bi la gis.
Moo ko feeñu.
Moo ko feeñu ne ko nga jàngale lii nga xam ne ci la nekkoon, ndax jamonoom yeneen i ngir dafee nekkoon. Lu mel ne ay mu'tazila ak qadariya ak murjia ak chia ak
Moom sax dem na ba gis ci mu'tazila yi lu ko doyadi.
Waaw, mi ko jëkkoon moom ci la jëkke woon.
Waaye Faw ma laaj la dara si Ahmadu. Maanaam lii nii ci.
Ci woy yi ma dégg Sëñ Tuubaa woy ko yenent bi ak ni mu ko soppee sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu ko jëfee, kooku faw yonent bi defal ko lu mu defalul kenn.
Amul sikk.
Waaw.
Amul sikk.
Te itam mbooleem ñiy jàngale diine, maanaam ñi ñuy wax ne tey dañ naan ci riwaaya Muslim la dikk ak Buxaari ak yooyu, ndax ñoom am nañ lu ñu ber lu ñu way yonent bi loo xam ne yow mii ci sa honnêteté intellectuelle yëg nga ne ñii ñoo dàq way yonent bi Sëñ Tuubaa, ndax am na?
Maanaam bu dee ci wàllu way moom, man nag dama di am murit, waaye Sëñ Tuubaa waaye te itam waaye nag Yàlla defal na ma.
Waaw.
Man boo juddoo ba léegi ci murit gi laa ne di gëstu, waaye li mu way ak ni mu jekkoo làkk wi ak lim ci wax rafetaay bi, loolu mu amul ko ci dab, rawatina li mu wax yonente bi. Am na ñu koy xayma ci millions yi bayit, bu ci àggut itam mat na 500 bayit moom àgg na, amaat na ko moom. Parce que man am naa ci misaal rek, am naa 500 Junni, waaw.
500,000. junni. Waaw.
500,000, waaw. Waaw, 500,000 bayit. Loolu moom gën jaa néew moom li Sëñ Tuubaa way moom. Te lépp ci Rasuulullaahi la ko way, xam nga.
Laa ilaaha illallah.
Ndax boo jëloon diwaanul quraaniya ak diwaanu xayril muqayyada bil quraaniya, bil ayatul quraaniya, ak lu mel diwaanu fulk, dawaawin yooyu ak diwaan yooyu noonu boo ko boolee rek da nga xaw a jege 500 yi ma la wax nii. Maanaam 500 bayit nag ku ko wax ci jenn jëmm, loolu sëñ bëri.
Waaw. Kooku li mu yor dana la
maanaam man ñi nga gis ñu leen di naw ci mbind fii ne nii, mooy ñi nga xam ne def nañ 30,000 bayit masalan.
Laa ilaaha
Ki nag gën jaa néew 500,000 moom yaakaar naa def na ko. Te loolu buñ ko xayma woon dinañ ko gis. Sëñ Tuubaa maanaam bëgg gi mu bëgg yonente bi yëmutoon ci jëmmam, waaye lépp lu jege yonente bi noonu la ko bëggee woon. Mënoon nañoo ñëw ci ni mu bëggee alxuraanul karim. Benn alxuraanul karim loo ko ci masaa indil, mu jënd ko. Mësta nangu nit di jaay alxuraan mu bàyyee la ak moom.
Donte am na ko.
Am na ci lu baree bari lu dul jeex, waaye loo ko ci indil mu jënd ko. Moo tax jaaykat yi da ñoom am na ñoo xam ne am na naar gànnaar boo xam ne dafa wax ne man dootuma wutati métier, ndax mën na maa bind. Te Sëñ Tuubaa kamil boo ko indil mu jënd ko. Léegi damay bind rek dem jox ko, lam ma cay jox bu jeexee mu bindaat beneen. Moo tax benn bi Cheikh Mouhamadou Lamine Dagana wax na ne jënd na ci 800 kaamil, te boobu bokkut ak kaamil yi ñuy mool, boobu dañu doon bind ay kaamil. Benn bis jënd na ci 800 kaamil ci benn jataay ci benn jaaykat. Noonu la bëggoon alxuraan. Xadis yonte bi noonu la ko bëggee woon. Wax na lu bare bare ne xadis yonte bi mooy saafaraam, mooy xam-xamam, ci lay ballaloo, ci la léppam, xadisu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la bëggee woon alu bayti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ci lu bare bari, mooy mboolem ñi nga xam ne dañoo aska dañoo bokk ak yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la bëggee woon saxaaba yi. Gis nga li mu wax ci ñoom, asaxba rasulillahi inni xadimu, fu mu waxee yonente bi faaw ma dugal leen ci. Noonu la bëggee woon jëmmi bis bi yonente bi feeñ muy mawlid, mawlidu nabi. Def na ci loo xam ne itam jëpp ma ne nit dana ko ci defati. Ndax Sëñ Tuubaa semaine la ko daa màggal. Guddi altine gu ne dañ ko daa dundal. Ba fi ne ni ca Daarul Muxti, si borom Daarul Muxti sëñ bee ko joxoon ndigalul muy dundal gàmmu ayu bis gu ne, guddi altine gu ne. Ba léegi dañu ko wutal bërëb boo xam ne dañ ko tabax ngir loolu.
Mooy
guddi altine bu ne mooy mawlud lañ koy wax, mawlud lañ koy wax. Mi ngoog. Loolu nag Sëñ Tuubaa moo ko tàmbali woon. Te amoon na ci dëkk murid yëpp itam ci li ma yaakaar. Noonu la bëgg woon xeetu yonente bi, fàggul na leen lu ne, ñaanal na leen, wax ak seen borom tabaaraka wa taala ngir mu yërëm leen te bañ leen a topp ci dara. Ci misaal njabootu Sëñ Tuubaa gi masalan, boo seetloo ñëpp ci yonente bi la leen delloo.
Leen tuddee.
Waaw, maanaam ñëpp yonente bi la leen delloo. Xam nga nun ñi ci murid gi dangay gis ñoo xam ne dañ leen tuddee daanukat masalan, waaye ki daanu dëgg-dëgg, ki mën a daanu, kenn lay tuddee sëriñam, ñaar, ñett. Sëñ Tuubaa nag mën nañ ne njabootam gépp yonente bi la leen tuddee. Tam ne Cheikh
Tur wu ci nekk du bokk ak morom.
Waaw, Muhammadul Yadali, Muhammadul Mustafa, Muhammadul Fadil, Muhammadul Amin, Muhammadul Jamil, Muhammad al Bachir, Muhammadul Muxtaar mu mag ak mu ndaw, Ahmad am na ci mu mag ak mu ndaw, ak Muhammadul Murtada muy Cheikh Muhammadul Murtada mi fi mujj. Nga xam ne la ci gën a yéeme mooy bisu gàmm la feeñ. Te bi mu ñëwee loxoom dañ cee bind Muhammad ju leer nañ, joo xam ne ñu bari gis nañ ko.
Waaw.
Waaw, xam nga loolu lu yéemu la. Maanaam jëmmi Sëñ Murtada, Muhammad kese la ko tudde moom, dokku ci dara. Waaye bi mu ñëwee loxoom dañ cee tudd Muhammad. Muhammad yooyu man Yàlla defal na tawfeex, gis naa ko, teg naa ci wët, am na ñu bari ñu ko gis. Mi nga bu dee so ñi nga xam ne ñooy njaboot gu jigéen gi tam ñëpp ci yonte bi la ñuy dellu. Fi ne Fatima am na ci ñetti Fatima.
Laa ilaaha illallah.
Aïsa am na ci ñett. Bu dee Khadija am na ci ñaar. Maymuna am na ci ñaar. Amina am na ci ñaar. Ummu Kalsum am na ko. Ba Cheikh Saliou moom it sëñ mag bi lañ ko.
Waaw.
As-Salih. As-Salih bu ñu ko waxee rek Seydina Muhammad La jublu.
day dellu ci moom.
Am na Muhammad Abdullah, am na ñeneen ak ñeneen.
Mi nga sëñ
Waaw, waaye de tontoogoo ma de, dama ne am na ndax am na lu ko yonent bi defal ci cofeel gi mu ko sopp.
Waaw, loolu nag moom
Cadeau bu rëy boo xam moom rek
Gaa yi may def signe te dama am benn question, gaa yi dama ko bëgg a laaj.
Dimbali ma ci rek, loo xam ne moom rek la ko beral.
Amul si kaw loolu nag moom.
Waaw.
Bi mu demee gànnaar ci Daksasin. Daksasin mooy atam yi mujj ci gànnaar, atam yi mujj ci gànnaar. Foofee lañ ko gis mu sant Yàlla nag, muñ wax ne la ma doon li ma doon muñ lépp tey gis naa ko.
Cey.
Wax ne mboolem la taxoon may dox lépp tey fay nañ ma ko.
Cey.
Sant Yàlla bu baax a baax a baax. Léegi li tax muy sant Yàlla nag, da ko wax ci bayit, dafa wax suñu borom ne ko sami'ta da'wati, la ma doon nong nga sama ñaan, maa ngi doon woote waaye wuyu nga ma tey. Walis tajabta wali taquudu maaliyan tajabta qad qutta lii maa rumtu aama aysasin kama uhibbu rabbi aama daksasin. La ma doon sàkku ca aysasin 1311, ca ma la waxoon nga xam ne ci la njëkk a gisee yonente bi, waxoon ko ne ko dama la bëgg gën a jege ba gën a jege gaañ yi. Dana ko loolee ma doon sàkku tey ji na ma ko bëgg woon defal nga ma ko. Da caa teg nag ne daama rasulullahi nusba ayni, maanaam yonente bi sama bët bii day janloog moom waxtu wu ne.
Allahu akbar.
Fu ma janloo rek, fu ma wëlbatu rek moom lay seen, moom lay gis ci Wax ne mujjoon na luñ ko wax mu ne ma laaj ko rasulullahi.
Gis ko. Allahu akbar. Allahu akbar.
Cheikh Ba mais ca gànnaar net li Mouhamad Abdul Wullu Salik, sëñ Issa mi nga fi kii moom moo ma ko net li, moom foofu doon jànge. Wax ne Cheikh Ba wax na net li na leen, maanaam dafa mujj jëmmi Sëñ Tuubaa, ruuxu Sëñ Tuubaa ak ruuxu yonente bi lëkkaloo goo xam ne mënees su koo wax.
Allahu
Sidi Ahmadu Suma da ko tudde siddatu imtisaaji ruuxihi bi ruuxi rasulillah sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne lépp lu ñuy net li fi kanamam, lu xewoon ci yonente ba day xewaat ci moom.
Allahu akbar.
Fi ne mas nañu jàng ci jàkka ji bi mu wax ne wan fajaral maa un namir min yadi di takarrumi, ndox mi nga xam ne dafa balloon ci loxo yonente bi. Bi jànkat bi agsee ci wan fajaral maa un namir min yadi di takarrumi, ñu gis ndox di balle ci ndox yi Sëñ Tuubaa, waa jàkka jëpp gis ko. Cheikh Ba moom da wax ne Wuldu Salik moom ne dañ faa dem di ko laaj ne ko xam nañ ni ndox mi doon balle ci yonente bi, loxo yonente bi xam nañ ko, waaye nag naka la mën a demee? Mu yëkkati loxoom di leen wax ne nii la doon def, fii la doon jóge, ñu gis ndox mi sotti.
La ilaha illallah.
Nga xam ne moom dafa mujjoon ci ala alladi bayni wa baynahu tasal, maanaam yonente bi da ko defal digganteem ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam jokkaloo. Xam nga nit Yàlla yi wusool lañ daa wax ak wasal, ittisaal nag ci Sëñ Tuubaa lañ koy déggee. Ala alladi bayni wa baynahu tasal bilan fisaalin yaa najiya man wasal. Dafa mujj dëkk ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wax na ne muhammadun xayru imaamin jaari wa fayduhu ila fuaadi jaari. Mujj na itam yonente bi soppal ko boppam. Mu nekk maanaam moom moo bëggoon rasulullah, waaye mujj na léegi moom mooy kii yonente bi bëgg alayhi salaatu wasalaam. Muhammadun yuhibbuna wa qaama bi ma yasuruna. Bokk na ci lim ko fayee itam mooy ay sekkar yu baree baree bari. Ndax nit ki boo demee ba ki nga gën a bëgg, ndax bëgg ay xeet la, am na bëggu bakkan, boobu mooy gu woyof gi, bëggu ruux, am na geneen bëgg ñu wax alxubbul ilaahi, bëggu sell googu nga xam ne tey nit ki bu ca nekkee, bu demee ba kam bëgg nag feeñu ko, dafa bari yu dox ci seen diggante. Sëñ Tuubaa wax ne lim njëkk a jëflanteeg soppem bi mooy mbégte. Mbégte mu sell la ko teeroo. Naan yi topp ci. Waaye naan yooyu nag bokkut ak ndox yi. Léeg-léeg mu wax ne sharibtu min miyaahi nuurillahi wa qaadani llahu bi fadlillahi. Léeg-léeg mu wax ne moom loolu leeru ak leer, naan la goo xam ne ak leer la. Léeg-léeg mu ne ababtu min fuyudi ma il xëy bi, ndox moo xam ne xëy bu la, mboolem li ump nit ñi mu jàlloog moom. Am léeg-léeg mu ne meew lañ ko jox, xubbu nabiyil muntaqa lii xalaba xaliba kun. Waaye meew mi meewum kun la, mooy lu mu bëgg Yàlla fekk ko ci.
Allahu akbar.
Ba àgg nag ci wax ne da ko muril dem mbalaanum jëmmam ju sell ja, mu janloog taaram bu kawe boobee moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ba kenn mënta gis.
Loolu moom waajahani jamaalu xayri mursali. Ba àgg ci nag ngërëm loo xam ni mer dootu ci toppati. Yonente bi gërëm ko, radiya anni nabiyul ajwadu, ak lam ci wax lépp. Ba àgg ci nag defal ko ne ko lépp loo bëgg rek Yàlla fekk la ci, lépp loo bëgg it mu bëgg ko moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yaquudu nii minka rasulullahi ma shi'tu minka abadan. Muy dem àgg nag ci tabbi ci biir jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo ci gën a yéeme, loolu moom sunuy wax lay doon, waaye moom mooy loolu mu waxoon léegi, walajtu fi jaybi rasulillahi.
Allahu akbar.
Waaw, moo tax léeg-léeg nga gis mu julli julli goo xam ne day wax ne ala nadbin anarta jayba Maanaam poos ba poosu Rasulullah ci la ne.
Ci biir
jiba ja, waaw, ci la ne. Moo tax léeg-léeg mu julli ci ki nga xam ne poos ba leeru kese la, ndax Sëñ Tuubaa moom leeru kese la. Ci leeru Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen mbir yoo xam ni am na ci yoo xam ni làmmiñ du ko laal. Ni ko Cheikh Moussa Ka waxee. Am na ci yoo xam ne des na ko misaal.
Araytani sirru rasulillah, fu mu toll ci loolu moom làmmiñ du ko laal.
Waaw, loolu moom it neexut a xam dëgg-dëgg.
Pape, mënuma bàyyi.
Mënuma laa bàyyi, mais man dama am Dama am ñaari alkaati yu taxaw ñi tiim ma.
mbëggeel. Te xam nga ñun nit ñu ñuul daawuñu woy mbëggeel.
Li nga xam ne nag moom la ko jural mooy moom dafa mujj dundam soppi ko. Sëñ Tuubaa dafa wax ne moom ak dundam daa soppi ko moom complètement moom. Dafa wax ne fi mu ne iid lay dund, feet iid. Dafa wax ne du maanaam wa umuri ilal jinaani iidu. Maanaam bisam yëpp léegi iid la.
Ay feet lay doon.
Waaw, ndax nee na dund gi, nee na dafa mel ne dañ cee sotti lem. Lépp maase neex.
Te loolu yëpp ci pay yi ndax
ci pay gi ak maanaam dem na balam doon sàkku, xam nga moom li mu doon sàkku mooy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am ko te mujj na ko am. Tubaab bi ci njaareem. Damay bañ a guddal, Sëñ Basiru nett na tubaab boo xam ni mës naa ñëw di am lu mu ko wax ne nag ma ci jàppale ci ay watelaak yu xew yu mel noonu, xëy na. Ne ko ba ma jàppale dina am lu ma la jàppale. Ndax ginnaaw yow moom résidence surveillée la nekkoon. Mën naa lijjanti bañ woyofal ko ak yu demee noonu. Sëñ bi la mu ko tontu, sëñ Basiru neen dana ko: yow booy amee ay yitte yooyu dox ak loo bëgg ku la jàppale wax ko rek, man jenn yitte laa mas a am. Te fi ne nii la ma ca doon bëgg lépp am naa ko ci, mooy yàlla laa doon wut ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam, te fi ne am naa ko ba mu doy sëkk. Amatuma leneen lu may soxla. Moo tax yow boo amee sa yitte àdduna yow wax ko ñu jàppale la ci li ñu mën a jàppale rek, waaye bul ci waaw mi ngoog.
Macha Allah.
Moo tax nag am loolu nag da ko wutal ak cant nag. Cant gi yenn yi wax na ko, waaye yenn yi da ko wutal bis boo xam ne bisu cant la. Mooy bisu màggal Tuubaa.
Màggalu Tuubaa gi.
Waaw, noonu la ko fayee. Noonu la itam la delloo njukkal suñu borom tabaaraka wa taala.
Barakallah.
Mais man am na loo xam ne dafay dellu si waat ci sama xel bi, da ngay expliquer ci fi muy ni mu bëggee yonent bi, fi mu jaar ak cofeel gi mu am ci rasulillahi, ba 6 weer yi mu koy tagg, 6 weer yi muy julli ci moom, dem ba dundam jaxasoo ba li mu doon ut ci rasulillahi mu am ko. Mais Serigne Touba ban livre la lire, wala kan la déglu, wala kan moo ko waar ba mu xam yonent bi xameen woo xam ne da koy sopp ci lépp? Pour jeexal, Pape Samba, on va terminer bientôt. Moom xanaa dañ ko ci daf ci am ay jagle, fan la jaar, naka la def ba xam rasulillahi xamin woo xam ne cofeelam ci moom dafa am tàmbali waay waaye jeex waay ba kenn du ko xam.
Xam nga sëñ bi bayit bi mu wax tontu na wax jooju, araytani sirra rasulillahi, maanaam yàlla ko xamal rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga noonu ñëpp kenn ku ne yonente bi jege na la, waaye la ci sëñ Tuubaa xam ba mu jaral ko la mu ko jaral, ñun ñi xamuñu ko.
Wallaahi.
Maanaam kenn ku ne ci noonu xam nga Makka, waa Makka yéefar yi suñu borom da leen di wax ne wa taraahum yanduruuna ilayka wa hum laa yubsiruuna aw kama qaala alquranul karim. Waaw, mi ngoog, mooy dañ lay xool waaye gis ñu la.
Waaw kay, looloo mën a nekk.
Dañ lay xool waaye gis ñu la. Maanaam gis yonente bi ak gis dëgg dëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam, loolu du ñëpp ko mën a, loolu ñëpp la ko yàlla tawfeexal. Moo tax Sëñ Tuubaa jàng na fi li ñëpp jàng, moom jàng na ko àgg ci xam-xam fu kawe foo xam ni mbooleem ñi bokk ak moom jamono seereel nañ ko te naw ko ca te yéem ko ca. Waaye nag bëgg gi mu bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom, loolu moom lu ko suñu borom mooñaale la. Ndax ca njëlbéen la, xam nga Sëñ Basiru nettali na ne bi mu demagul ca daara ja, dadaa soxna Maam Jaar da ko daa wax ne ko min de qiyaamul layli da'bu saalihiina. Maa nit ñu baax ñi dafa bokk seen aada ak seen aada mooy guddi gi dañ koy dundal, di fanaan ni julli. Boobu neen daa dem ci jàkka ja taxaw fa di julli. Dëgg la, njaboot gi mu feeñ am na ci, ndax soxna Maam Jaara niñ ko xamee ne kon jëmm ju sell, ku ragal yàlla, ku amoon diine te fegu. Nekk noonu sëñ Basiru itam loolu la ko waxee ci sëñ maam sëñ Momar Anta Sali ba ci soxna maam Astawaalo, ñoo ñëpp di njabootuk alquranul karim, di njabootu xam-xam, di njabootuk diine. Loolu lépp jeexital na ci moom.
Macha Allah.
Teel naa liir itam ku mel ne imaamul Ghazali, Ihya Ulumuddin ak kutubu tasawuf yeeg yëpp liir na ko. Waaye nag jagle gi mu am ak ni mu meloon ci yonent bi moom, loolu moom jagleel boobu, ndax ñooñu yi nga xam ne ñoom lañ jàpp ne ñoo jeexital ci moom, ñooñu agguñu fi mu Mi ngoog.
Agguñu fi moom. Sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di sant ñi ñu àndal liggéey bi.
Wallahi.
Muy waa Nescafé.
Ak waa Eau Royal.
Eau Royal.
Ak waa Orange Money.
Ak waa Orange Money. Di gërëm nag bu baax Pape Sidi Fall mii nu toogal ndax ak njàmbaaram ak farloom ak bëggam lu baax.
Jërëjëf.
Moom moo tax émission bi am. Ñu bari sax léegi dañ lay jéem a dàq daal, mais xamuñ ne bu ñu lay dàq rek émission bi day yàqu.
Ndeysaan.
Waaw, kon Sëñ Ahmadou, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Waaw. Dañuy jéem rek. Yow yaay coow ceddo, yaay def lépp. Émission bi li fi nit ñi di gis muy baax yëpp yow. Kon ñu ngi gërëm waa Orange Money, di gërëm waa Eau Royal ci gunge gi ñu gunge. Waaye Nescafé alxames bi ca Touba la ñuy tàmbali kon seen activité yooyu ñuy tuddee journée internationale du café, nga xam ne dañ ko fay amal. Te it dañuy yóbbu ay loolu Laay Sarr moo ko moom, tey la anniversaire am. Laay Sarr tey la anniversaire am, Mbàkke Balla.
Laay Sarr du séddoog sëñ bi, sëñ bi ñaar lay am. Laay Sarr suba di nga am suba garaawut.
Laay Sarr moom faaw ma jox comme sëñ bi ñaar lay am. Kon jëlal, kon am na ci biir ay kurus ak ay fooy denc lu tàng boo bañee mu gaaw a sedd ak yooyu, ak ay produits Nescafé ci biir. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, te gis nañ taxawaay bi ñu amoon ci Touba ci kanam, rawatina li nga xam ne moom mooy investissement bi ñu nar a def ci setal mbeddi Touba yi balaa màggal gi di yegg si, ak ay bërëb yoo xam ne dañ ko faa def pour sampling. Nescafé ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant bu baax, di gërëm waa Eau Royal ak suñu partenaires yi nga xam ne ñoom ñoo di waa Orange Money. Ceddo Murid Sadikh, mënuñoo wax ba jeexal te gërëmuñu la, gërëm Lamp Gueye nekk fi waaye mu nga Touba jamono ji di xool naka la ñuy jekkale bërëb yi. Na waa Touba waajal, bientôt dinañ dellu si. Ginnaaw ba fa la ñu tàmbalee woon émission bi. Defe naa ni liy mujj ci balaa màggal gee jeex foofu lañ koy defee en direct, mboolem sénégalais yi mën ko wéy di seetaan. Dafa am benn ci suñu mbokku Sénégal yu ma gis mu wax ci internet daal ne moom dafa mel ne kuy door a découvrir Serigne Touba, dafa mel ne ku koy jàngaat, dafa mel ne ku xamuloon dara ci Serigne Touba, ndax li ñuy waxtaanee ci plateau fii ak màggal daray xër-xër te amu ci. Tey gis nga Mbacke Balla ni mu waxtaanee, da ngay dem ba doo bëgg a poser question, doo ko bëgg a interrompre, parce que daf lay jox lépp li nga soxla te lépp daf koy wekk ci ay bind, amul daray ñaawteef. Gën ñu nekk suñu kilifa, nekk suñu sëriñ ba pare gën ñu dal, gën ñu am yar. Macha Allah, Mbacke Balla ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaan nga ñaanal waa réew meek waa 2STV ñi toog jàppoon ci liggéey bi bala ñu yëkkati jotaay bi.
Ndeysaan. Jërëjëf sëñ Pape Sidi, maa ngi lay siyaar bu baax.
Ñu ngi lay delloo siyaar wala Jërëjëf Mbacke.
Di la sant, di ñaan Yàlla taxawu leen te def tawfeex ak ndimbal ci liggéey bi. Di sant sëñ Ceddo itam.
Jërëjëf Mbacke.
Sëñ Murid Sadex ñu ngi koy sant bu baax.
Jërëjëf Mbacke.
Moom di ñaan Yàlla gën ko dëgëral. Mi ngi taxawee liggéey yu am solo ci yoon wi, ci biir réew mi ak ci bitim réew.
Amiin Mbacke.
Yàlla na Yàlla nangu lépp.
Amiin Mbacke.
Te defal nu taalibe gu Yàlla nangu.
Jërëjëf.
Te gërëm ko daraja Sëñ Tuubaa.
Amiin amiin Mbacke. Amiin Mbacke.
Pape Sidi, ñëpp a ngi yelwaan émission bi bañ a jeex, mais mënut a ñàkk jeex.
Non, bu màggal gi jeexee dinaa xool naka lañ koy defee par quinzaine.
Waaw.
Waaw.
Moom lii moom.
Ñi ne ñii danaan émission bi warul jeex tey, nañu xam ne suba 22h aussi ñu ngi fi.
Waaw.
Te man dama war a xëy 7h war a fekkaat ma ci télé bi. Ceddo Murid Sadikh ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Te gërëm.
Rendez-vous demain, des leen ak programme mu 2STV. Li gën a baax ci màggal gi, li fi gën a yiw, li fi gën a baax, li fi gën a neex, ni ko sëñ Muntaxa waxee, day gën a baax, day gën a neex, te liggéey bi du laal suuf. Lépp luñ ci mën dinañ ci xar suñu tànk tubéy ba fu doomu Sénégal mën ci nekk ci àdduna bi, ci nga mën koo jot ci sa teyu bakkan. Jaa ngeen jëf. Lay Sarr, joyeux anniversaire. Bàcc Sylla, fàttewuma la.
Orange Money, pexey.